Dof dëgg ñii nii. Wa non, dawut débat bi, dafa xamut li mu doon débat. Oh la belle amie, ziar naa la. Ami dig ma wax dara de. Léegi moom mu ngi débat ci xam-xamu xadis. Bu diw ne ko xadis bi wérut, mu ne ko indil ma borom xam-xam bu ko wax. Loolu mooy lan? Léegi Buxaari par exemple, biñ ne wér na, fan la Buxaari ma sa waxee ne xadis sàngam wér na wala wérut? Déedéet, Buxaari day bind taarixul kabir, daa di tarjamaal, defal biographie rijaal yi, mooy ñi nettali xadis bi yëpp. Yow yaay dem foofa nga xool sanad bi, ñu ne la diw mii kat bu nekkee ci sanad bi, sanad bi wérut. Noonu la ñuy xamee xadis bi. Ay, sama koor gi yàlla moom yàqu tey. Dañ maa miite mii, damaa ree ba tëdd ci suuf. Yàlla na waa bi sii dee ba jeex tak. Tey laa ree ba bëgg dee. Xaadim Njaay dama koo mere ba pare. C'est que waa ji xamul li ñuy wax. Maa moom ndekete xamul ne xadis pour nga wéral ko ak ñàkk ko wéral, yow yaay dem xool règle yi ñu tëral. Maa ngi ziar bu baax. Règle yi ñu tëral mooy da ngay xool biographie ñi nekk ci chaîne de transmission bi. Chaîne de transmission bi, buñ ne la kii bu nekkee ci chaîne de transmission bi xadis bi wérut, jërut kay kooka naan la xadis bi wér de. Yow kay xoolal chaîne bi rek. Maanaam dañ ne yow man Ibrahima maa nettali jëlee ci Xaadim Njaay, Xaadim Njaay nettali jëlee ci Nóoru laa, Nóoru laa nettali jëlee ci Mañ noonu. Ñun ñeent ñii dañuy xool suñ biographie. Bu ñu xoolee ne Xaadim Njaay kat moom lu mu wax ci mayga yi kenn du ko jël parce que moom daa bëgg mayga. Bu waxee ci mayga yi kooku dañ naan duñ ko jël. Damaa mere Xaadim boole ko ak ay ree.
Saa yaa ngi jël may gay bàyyi.
Maanaam yow da ngaa fekk ab silmaxa nga naan ko kay tëb ay kàmb. Da ngaa fekk silmaxa bu mag nga naan silmaxa bi kay tëb ay teen. Xamut nu muy tëbee teen.
Ah, maanaam man li ma ci neex mooy li ma ci neex lenn la mooy ba muy tàmbale xaj bidaa la woon de, dugg na ci bidaa. Ndekete yoo waaji, ndekete maa yaakaar ndekete ñun vidéo yi ñu toog, ndekete yoo loolu moom problème boobu.
Xam nga lu gën a garaaw, wahabis yi dañ ko doon jàppale. Maanaam ki bind doomu Isma, doomu Alpha Ba, moom ma ngi yaakaar ne yaa ni am na ñu naan ko xoola fii ba suba du indi li nga wax. Pour moom da ngaa war a indi borom téere bi fu mu waxee ne hadis bi wérul pour hadis bi bañ a loolu mooy lan.
Non, loolu problème sax maanaam li ci nekk ci problème daa bëri. Bokk na ci problème mooy ndekete waa ji maanaam xam naa li may njëkk def mooy damay tuub ci maanaam ñuy gis sama image di gis image Babacar. Loolu moom yëlluto wax dëgg yàlla, waaye xam ngeen ne.
Non, xam nga situation bee toll comme que seen cheikh yi dañuy daw, mënuñoo def lu dul jël ci cuuji rek.
Ah, wax dëgg yàlla, maanaam boo mënta am ñu mag ñi moom faaw nga am ñu mel nii. Wax dëgg yàlla, maa ngi koy damaa réewee bëgg a dee rek, ndax xam sa waaye damaa romb live bi jékki-jékki dugg ci laay commentaire daal ne waaw maa man fan laa dugg nii tey. Mu gis ko rek gëmewtu ko, mu wàcc. Léegi ni ñëpp wàcc, Xaadim Njaay laa soxla. Boo laa xam ne nag kii vidéo yi may def ndeke ci moo amal moo ko yóbbee problème, ndekete kii daa bëgg dindi stress am. Alors léegi nag man problème bi ci am mooy li ma ci jàngatee rek mooy la ma doon wax démb ci live Mouhamed Taha, mooy teere xam-xam dafa am kii. Gis ngeen ku mel ni Babacar nga xam ne yow daa rek man li ma doon wax boo ko xool da nga jàpp ne lu kawee la, fekk lu terre à terre la fi mu ne. Maanaam moom fi ne nii xamul luy mudallis, xamul luy ana, xamul
lan mooy xadis saxiix sax xamu ko. Loolu ngi naan awalu ma saxiix.
Maanaam foofu li ma message bi ma fa bëggoon a jàllale mooy yéen sénégalais yi, yéen lay waxal, bu leen kenn ñëw di leen théorie di leen gëmloo ci ne sunu mag ñi dañoo xamutoon ilmul xadis, ku xamul ilmul xadis nangam ak nangam. Déedéet, loolu bu leen ko kenn gëmloo. Maanaam ñii di woote woo ilmul xadis ci wàllu xam-xamu xadis ñoo ko ñi ko gën a réere ci lañ bokk. Maanaam ñi gën a réere xadis ci kaw suuf adiya salafiya ci kaw ci lañu bokk. Boo xoolee mbooleem borom xadis sax duñ ay salafiya. Mbooleem borom xam ilmul xadis tàmbalee ko ci alimaamu Shafii mi njëkk a tër règlement bi, ginnaaw bi jaar ci Xumaydi, jaar ci Buxaari, jaar ci Ahmad, jaar ci Abi Daawud, ñëw ba ci jamono Ibn Hibbaan muy première marxala bi, jaar tàmbalee ci deuxième marxala bi, tàmbalee ci Arraama Hurmuzi, wàcc ba ci jamono ñoom Ibnu Salah, tàmbalee Ibnu Salah seen jëy tey jii borom xam-xam yi mës a taalif ilmu xadis yëpp di ci lijjanti ko ba mu toll fii, ñëpp ay achair lañ, ñëpp wala 90% ay sufiyanke lañ. Maanaam bëgg wax ma lay bëgg leer rek mooy bu leen kenn gëmloo jaay leen complexe naan waaw xam-xamu ilmul xadis jëpp jël leen ko defal leen ko lu rëy ba ngeen jàpp na ñi gën a réere xam-xamu xadis mooy adi aw salafi. Gis ngeen cuuj bii nga xam ne wax dëgg man damaa mujj sonn la al imam Shafii doon wax ne maanaam wax ak ku xamut moo gën a metti. Maanaam débattre waxtaan ak ku xamut dara fii dafa metti, ndax finalement problème mooy du caagi ne yow da nga amul loo war a wax, déet, li nga war a wax da ko dul xam.
Maanaam da nga ko yow li nga war a wax, da nga ko war a expliquer pare mu war laa tontu. Maanaam
Maanaam dafa xamul li yow da nga koo bëgg a jàngal, di ko waxaale règle yi ba pare di dàqaale xadis bi, te moom xamul règlement bi.
Maanaam problème bi mooy le fait que ne ngóor si, waaw, loolu neex. Waaw, li ci neex mooy maanaam yow dem xadis, débat boo xam ne ci xadis la tàmbalee, maanaam ci bidaa la tàmbalee la. Yow fi mu ne maanaam suñu borom bi tabaraka wa taala jàngale na bidaa, diglul de, tëb tëb rek ma ne ko léegi nañ song alxuraan. Suñu borom moo ñu jàngal sos, suñu borom moo ñu jàngal ni bu ngeen di sos bidaa di ci jaamu suñu borom bi azza wa jal, su ma dana ci fay tiyaaba. Ni ma tàmbalee waxi indi waxi imam Tabari, indi waxi alxaraafi ak Qurtubi, ñooñu noonu. Saa yu ñëwee nee ma xamul lu ma wax, Yàlla nee na fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul. Kii ñii dañuy fonk.
Débat bi kay mooy débat bi kay da ngeen am lu ngeen di xëccoo yéen ñaar buy biddaa bi ngeen di ko
Léegi kay fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasulihi. Dëgg Yàlla, loolu mooy tekki ne bidaa amul ci diine.
Waaw, déet, maanaam yéen da ngeen a am lu ngeen di xëccoo yéen ñaar, muy biddaa bu rafet, ngeen yóbbu ko ci Yàlla ak yonent bi, mu lay joxaat même dalil bi.
Maanaam premier problème boobu la am. Ñaareel problème bi mooy maanaam léegi au lieu que mu ñëw ci laaya ji de, ñëw ci laaya ji de, léegi daa dem ci dajale ay asar, dem tuddi maa ngi ko dégg Fudayl ibn Iyaad, mu naan Fadilu, mu naan Fadilu ibn Iyaad, nee na Fadilu ibn Iyaad. Xam nga Fadilu ibn Iyaad, Fadayl ibn Iyaad la bëgg wax, naan Fadilu ibn Iyaad. Léegi Drama yaa ngi yàq débat bi.
Fadilu de xam naa nuru na Sénégalais. Loo ci teg muy fàllu de.
Mais wax dëgg Yàlla, Babacar mii moom, wax dëgg Yàlla, débat moom ba yaay ko, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi wax ci xam-xam di débat ku mel ni Babacar mii ak ñu mel ni ñoom, du ñoom doom ñoom classe googu la di leen yaay, jàpp ne yaa ngi ci dara, jàpp ne am nga dara ci xam-xam, yaa ngi nax sa bopp.
Billaahi.
Maanaam li feeg jàmmarloo woo ku mel ni docteur Mouhamed Ahmad Lo wala seen ko yi ñoom Salih Fawzan ñooñu ba yaay leen ci xam-xam, teewagoo ci dara.
Sëñ bi, xam nga lu ma
ñii moom ku leen yaay ku leen
Maanaam ñi ci suuf, wahabis yi ci suuf naan ko waaw, tee ko foofu rek, tee ko foofu, du la indil borom xam-xam bu ko wax borom. Léegi boo nekkoon Albani nan la def fekkewut Ahmas wala fekkewut kii, mu ne xadis bi nan la def ba wéradil xadis bi?
Maanaam
Maanaam yoon wi Albani jaar, nga jaar.
Maanaam loolu mooy Maanaam loolu mooy nga ni Albani moo nettali jële ci Shafii, Shafii jële ci Malik. Loolu da ban borom xam-xam ngay xaar mu naan la wérut? Loolu koy automatique da ngay xam ne wérut. Maanaam ñun li ñuy xaar waxi borom xam-xam yi mooy nag, waaye loo xam dafa leer nañ ñi Amash mudallisun wa an anatuhu. Maa ngi koy bind ne ko xanaa yow léegi sax, léegi Abu Anas moom xanaa xaw naa xam dara sax ci li may wax. Amaana bu ma jëloon sax, amaana li may wax dina ci xaw a xam dara tuuti. Maa ngi koy wax lu mu xamul rek moom Abu Anas moom.
Xam nga yow affaire bi li ci neex mooy ñoom seen cheikh yi danañ xam ne ndekete am nañ lu rëy luñ yàq ci xam-xamu hadis. Maanaam ci xam-xam bokk, parce que gone gii lii mu gàcce gii mu leen teg, te moom yëgul ne sax li muy wax gàcce la. Maanaam loolay problème, moom yëgul ne li muy wax musiba.
Waaw, loolu mooy problème bi nag. Maanaam foo ñu ni moom yëgul ne li muy wax gàcc la. Maanaam fooy wax maa problème bi mooy Abu Habi maa xamal leen lenn, heure boo waxee ba àggal mu indi ab asar wala mu indi dara ngeen ko wérul rek, kooku tàmbal na am problème. Ndax ñoom seen idéologie dañ leen a gëmloo ci ne xam lu mën a wax ni nangam wérut ak wérut, di joxe ay explication yoo xam ne ay borom xam ñoo ko tër. Ñoom dañoo jàpp ne réew mi àgguñu fi war a xam loolu noonu. Te sëñ bi loolu li gën a terre à terre ci xam-xam xadis la bokk.
Waaye léegi xam nga ñoom buñ ne Albani nee na wér na wala wérut, fi mu ne nii yow bu Albani wéraloon ab xadis, nga ñëw wéradil xadis bi ba yowmal xiyaam duñ ko gëm. Par exemple xadis boobu di wax ci istixaasa, Albani ñëw ne par exemple Maaliku daar majhul la ba pare. Boo demaatee ci beneen téere moom ci boppam, man gis naa benn xadis boo xam ne ni Maaliku daar a te mu def ma ne xadisun xasanun. Léegi loolu mooy la.
Da ngay seet loolu rek. Maanaam Albani ci moom daa nekkul mu xadis, Yàlla ko Yàlla yërëm, daa nekkul mu xadis. Maanaam problème, maanaam man damaa jàpp ne dara gënta nekk ak yabaate nit ñi ñëw di wax ak yow xadis, nga naan ko Albani wéral na ko. Maanaam sëñ bi loolu man dara man di wallahi bu njëkk nag damaa jàpp ne lu kawe la. Bu njëkk ndeysaan maa ngi fàttaliku ba may gën a nekk xale, buñ daan jàng sama benn dongab daara mo seen yii ab xadis ngay bokk Albani wér de rek jàppal. Ba maa gën a nekk xale dama wax xaw ma kuy Albani, man xaw ma ay yéeg yooyu, man ma nangam ak nangam. Waaye sëñ bi Albani moom murid déedéet bu leen ma alamaan de, maa ngi tuub bu baax ci sama image bi ngeen gis gisaale beneen image doomu Babacar.
Ki nga waxal moom, man mii di sab donga sax waruma wax ak moom, mais daa am lu ci feeñ.
Ndekete ñoom courage googu yépp xamuñ lu dib xadis, maanaam buñ indee ab xadis seen yoon nekku ci wér naa wérut, moom na xadis bi arrangé leen wala mu ñàkk leen arrangé rek.
Hey gars yi da ngay ree ba rek. Xam naa nag, xam naa damay ragal daal. Man damaa naroon na bàyyi vidéo yi sax, waaye daa mel ni vidéo yi nekk de, maanaam ndax bëri na lu ma fa wax loo xam nee na ma Xaadim Njaay yaa wax nangam. Pour man vidéo yi ma dafa sax dégg nag moom déglu na vidéo yi day moom vidéo yi ngeen koy àggal de defaati vidéo yi nag na gën a jël ndax vidéo yi koo yaakaar ne dégg ko rek dégg na ko de.
Gars yi nañuy Ma wax la benn affaire.
Sëñ bi.
Tontu bi nga defoon ci gaa yi nii.
Xanaa ma jaar ah.
Tontu bi nga defoon ci xaw ma vidéo bi nga leen mujj a defal noonu, mooy bi ngay wax lan moo tax géewu xam-xam bi yàqu nii, maanaam effet bi mu def moo garaaw. Man gis naa bayaloo naan da la ciy tontu, mais xam nga lu mu doon wax, lan moo tax sëñ Modou Kara naan sëñ Tuubaa bind Yàlla. Man ko yow kii waxul loolu di yow ab thème la. Xoola xoola, yow yaa ngi wax fii, moom mu ñëw ci sëñ Modou Kara yow.
Déet, maanaam yooyu yëpp gannaaw rajo am Babacar nga koy wax ne ko suñu borom moo jàngale bi daaw indi ko wa ja'alnaa fi quluubihim, mu naan la Yàlla neen dafa in tanaza'tum mënu la xamul si mbir kii lii lu mu ko mën a dalee la xamul rek.
Xam naa
Maanaam dañoo yàq.
Salaamaaleykum.
Dañoo yàq maanaam non seulement ni dañoo yàq ci buntu xam-xam, non seulement ni dañoo yàq ci buntu xam-xam, waaye loolu daal mooy nekkoon objectif, mooy na ñëpp xam ne lii nag su ma nee na ñëpp xam ne ñoom Ibnu Mustafa ak ñoom ñiy tox, ndax ñi xam nañ ko pare, mais dafa am ñu ko xamul ci nit ñi ñoo xam ne dañ leen di jaay lu amul. Maa day ñëw di wax arab, arab du dara, maanaam aw làkk la rek woo xam ne xëy na day làkk bu am solo. Bu leen kenn nax di leen yéen ñi nga xam ne lii nag maa ngi koy adressé ndaw ñi nga xam ne jotuñu ñu woon am njàng ci lislaam, lii concerné wu ñu Ibra Faty. Bu leen kenn ñëw di wax ay arab ak di làkk di dugal fee di prononcé nangam di wax ay xadis di jëfal nga yaakaar ne loolu fekk la muy wax du dara, du gat geenu xar la muy wax, laa nekk geenu xar la, la muy wax la ca ëpp wérut. Beneen bi mooy bu leen kenn gëmloo ci ne xam-xamu càmbaru xadis, xam ne xadis bi wér na wérut ak ay règlement yu ñu koy càmbaree, bu leen kenn gëmloo ni mag ñi xamuñu ko woon. Mag ñi dañ koo xamoon dem ba pekk xam ne teewut nag am na lu fi des, am na xeetu xam-xam bu jógee ci sunu borom bi azza wa jalla boo xam ne moo gën a wóor xam-xam bi ñu jàng, te mooy al ilmu laduni. Bañ ko jàngee ñi def ko ab moyen daal di koy jéggi dem ci xam-xam la fa sa borom bi azza wa jalla. Bu leen kenn gëmloo it ne xam-xamu ilmul xadis, xam lu wér ak lu wér, loolu ci ñoom ñi la tàmbalee, ñoo ko indi ci réew mi, loolu amut. Bu leen kenn gëmloo it ne ñoom ñi dañoo xam xadis, maanaam ña gën a réere xadis ci kuréel lislaam yi ca la ñu bokk. Mu'tazila, ñenn ci mu'tazila yi ñu mutaaxirul mu'tazila sax ñoo leen tane far. Ñenn ci chia yi nga xam ne duñu ay sunnit, règlement yi concerne règlement ahlu xadis yi concerné wu leen sax, nga xam ne teew dañ koo jàng ba xam ko, ñoom ñoo leen maanaam chia yi ñoo gën a xam xadis wahabi yi. Donte ñoom gëmuñu adopté wuñu règlement yi ahlu sunna teg.
xam nga gis chia bu doon débat
Waaw, maanaam donte chia yi ñoom gëmuñu règlement bi, malgré ne gëmuñ ko, malgré ne du seen doctrine, malgré ne règlement yi ñoom bokkut ak ñoom règlement yi ñuy seggee ci seen kii, ñoo gën a xam gaa yi xadis. Te loolu leer na ci cuuj bii nga xam ne wax dëgg dëgg Yàlla boo nekk man damaa dem mujj sax, man damaa xam mujj gi xam nga lu ma bëgg a Irfan, damaa bëggoon a bàyyi jëfandikoo baatu mu dallis tey wax wolof, ndax xam ne kii ba man ban yoon laa mën a jaar ba lii may wax mu xam ci dara, mooy sax mu xam ci dara ba xaw ko mën a jëli. Ah, wax ko jàngur moo gën a metti. Alors léegi ñu tënk rek li ma doon wax mooy asar bi nga xam ne dafa rot tukkee ci ki nga xam ne mooy li wax leer na, waaye xëy na loolu laa ciy tànn. Asar bi nga xam ne daa rot, asar bi nga xam ne daa rot, déggal ki naan Xadim yaa mën a nangam ay wajile xanaa wóoroo yaram. Tayib, léegi asar bi nga xam ne dafa rot te bokk na ci réeru gaañ yi. Lii nag moom du Babacar dong, Babacar wax dëgg Yàlla du Babacar moom du combat, waaye ñu bëri ñoom dañ ko gëm, dañoo jàpp ne ab asar bu ñëwee ci ay téere yu bëri rek wér na. Moom loolu yi ñu bëri dañ ko gëm, ñoom it loolu bokk na ci leen réeral. Asar bii di ittabiu wala tabtadiu faqad kufitum, non seulement ni asar bu wéroon sax daa amul problème ak ñun. Ibn Fadi Ibn Mas'ud bu waxee ni topp leen ndigal te bàyyi te bu leen fa sos, Yàlla fegal na leen bépp réeraange, loolu daa dàqoonteeg bii da fa am na ci diine. Ibn Mas'ud waxul loolu de, maanaam man maa baaxoon rek di ko xamal ne ko yii nga sar di yëpp non seulement ni dàqul li may wax, waaye daa wérul aslan. Kon bala maa ñëw ci naan day dàq wax dàqul wax, athbit al arsa thumma nqush, maanaam bala nga ne naam ne fa saxal ko na wér ba pare, bala nga ñu sukkandiku da nga koy wéral ba pare. Asar bi li tax ñun ñuy focaliser ci jéem a leeral wéradeem du amul problème ci ñun de, amul problème, waaye nag comme ñun dañ koy jëfandikoo jàpp ne day dàq bi ci amit waxul loolu. Dañoo xam ne saxaaba yi ñi gënoon a fonk bidaa ba far ca lañu bokk.
Ñi ëpp ci saxaaba yi ginnaaw bi yonent bi alayhi salaam wuy jee borom azza wa jal, la ñu fent ci ay xeeti jaamu suñu borom bi azza wa jal, ji doon ko jaamoo Yàlla di ci sàkko tiyaaba, kenn xamul nu mu toll. Loolu indi nañ ko, indeeti nañ ko, tudd nañ ci ñu baree bare ci saxaaba yi, mu ci ñu njëkk ña ak ci ñu mujj ña. Amoon nañ ay bidaa yoo xam ne saxaaba yi dañ ko doon sos par dëppoo ca, maanaam bidaa yoo xam ne saxaaba yi dañ koy sos ba pare dëppoo ca sos ga. Noddu ñaareel gii Seydina Usmaan moo ko sos. Boo demee ci Sunan Tirmidi da nga gis ma naan la Usmaan awwalu man ahdatha, gis nga, ak Muawiya, saxaaba yi tëdd yëpp ko tudd ma ne la fentoon na nangam ba ci ay wird ki ñaan, ay wird ak ay ñaan. Saxaaba yi daan nañu fent ay ñaan ak wird yoo xam ne dañ cay digg ngëneel. Boo defee boo ragalee ab buur, taril ñaanuk sàngam, loo xam ne yonent bi alayhi salaam jàngale ko. Ñii dañoo réer daal, dañoo réer. Maanaam ñii sëñ bi ni ñu soree, maanaam dañoo xamut li xew daal, maanaam la fa téere yi dëgg-dëgg lañ xamut, dañoo réer trop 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 trop.
Sëñ Xaadim.
Alors as ah.
Non, tey wër na Yàlla, damaa toog ba mu yàgg ma boole mbégte ak mere sama, maanaam damaa xam lu bëri ndekete gaa yi ñoom Li ñuy waxtaan di ko mere nit ñi sax xamuñ ko ak di ko Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Sëñ Xaadim, ñoo ngi ziar. Sëñ Xalil.
Xaaral, xaaral.
Xam naa Xaadim day tënk nag, xam naa amul jot moom, te man maa ngi ci midi.
xaar leen tuuti ma
Non, dafa am lu ma ko bëggoon wax lu ndaw rek.
Bismillah.
Sëñ
Fatma, ah, am na ñu la fi jiitu de, Ini Moussa moo la fi jiitu de.
Waaw, ak lumière mi.
Xëy na boo mu bàyyee ma tënk rek dina baax. Boo mu bàyyee
Léegi bàyyi ko mu tënk, après ngeen ñëw incha Allah, sama gars yi.
Maanaam li may leeral ngeen jëriñ ñi ko xamul, ñu jëriñuwaale ci. Maanaam lii du dara, du dara. Maanaam baari arab yi may jëfandikoo moo bari xëy te loolu mënu ma koo ñàkk jëfandikoo ndax circonstance bi may waxee la, waaye du dara sëñ bi nekk lu dul borom xam-xam xadis yi ci seen xadis dafa am lu ñuy tuddee an ana. An ana mooy bu ñuy nettali ci maanaam terme yi ñuy utiliser ci bu ñuy nettali ba am nettali, dañ naan dégg naa wala nettali na ma, ah mooy xaddasanaa, nettali na ma, dégg naa, xibaar na ma. Loolu ñu tuddee turuq, yaani turuqu, yaani assamaa al mubashir. Am lu ñu tuddee alqiraatu ala al ard, mooy loo xam ne raawi bi ci jëmmam mooy jàng ci sëriñam daan ni moom a xibaar. Am loo xam ne kii nettali danaan jële nañ ci diw, nga xam du wax dégg naa, du wax danaan jël na ma. Su ma ne jël naa ci Ibra Faati, waxum bokkut rek ma ni dégg naa ci Ibra Faati, ay Ibra Faati wax na, waaye jële naa ci moom, amaana damaa jële ci moom ci yoonu ci beneen méthode. Loolu ñu léegi baatu jël naa ci boo nga xam ne an lay tollool ci làkki yaram. Loolu moo loolu bu fekkee raawi bi dafa jëfandikoo ab riwaaya, jëfandikoo ko, loolu la ñu tuddee an ana. Moom la Mutanabbi wax ne mu an anun kii maanaam Mutanabbi sax xool Ka an Saidin, an Saidin an karam.
bay naan karam.
Léegi dafa am ruwaat yoo xam ne mën nañoo nekk thiqa, maanaam mën nañoo nekk ñoo xam ne dañ leen a considéré comme ñoo xam ne dañuy nangu seen nettali, nga ne thiqa la ñuy doon, waaye teewut nag day am sikk suñ xam ci ñoom, mooy tadlis. Tadlis li muy firi mooy lëntal. Comme sikk lëntal bu comme dañ koo xamoon ci ñoom, moo tax bu ñuy nettali du ñu nangu ci ñoom ñu jëfandikoo baatu an. Maanaam képp kuñ xas ba classé, considère la comme mudallis, mooy ab lëntalkat, kooku ab riwaayam dañ naan ko faaw bala ñu ko nangu faaw day wax ne nettal na ma, day jëfandikoo baatu xaddathani wala xaddathana wala axbar wala samaana, ñu doo ko nangu riwaayam. Bu ko jëfandikoo wut, bu jëfandikoo an, deesu ko nangu, lu dul ci ay exception. Ñooñu nag nga xam ne dañ leen a considéré comme ay thiqa, ñoo xam ne ñu nangu seen riwaaya lañ, waaye bu ñu jëfandikoo terme bi duñ ko nangu, lu dul ne dañu jëfandikoo xaddathana wala sami'tu. Da caa bokk kii nga xam ne moo nekk ci biir chaîne de transmission waxi Abdullah Mas'ud ji, te mooy Amash. Amash turam dëgg mooy Suleymaan ibn Mihran. Boo demee ci Mizan al-I'tidal, Zahabi mi ngi koy tarjumaan foofu ci numéro, yaakaar naa numéro ñaata sax, waaye ay naam fa teeltoo mi, waaye mi ngi ci volume 3 page 313 jàpp 314. Léegi Souleymane wax ko da caa bokkoon. Léegi nag kooku dafa am ñett ñuy soupçonné ñoo xam ne bu jëfandikoo ci ñoom terme an amul problème, dañ koy nangu, ndax dañoo dem ba gëstu, dem ba constaté ni lépp lu mu nettale ci ñoom daf koo dégg ci ñoom. Te loolu dañu am yeneen dañu témoignage yu koy waral. Yii yëpp ay règlement ay hadith, te ñooñu mooy ku demee ni Saalix, ku demee ni ñeneen ñeneen. Waaye nag kii nekk ci chaîne de transmission bi ngóor si indi woon doon ci langaamitu, kooku nag bokku ci. Kooku Amash bu nettalee ci moom utiliser terme ko an, deesu ko nangu, te mooy thabit, ndax bokku ci ñett trois personnes yi ñu qualifié mën leen reconnaître ci riwaaya Amash. Gannaaw bokku ci nag, kon dañuy dellu ci cosaan la, mooy kon comme Amash dafa utiliser terme an, dañ koy laaj ne ko faw nga tasriix bi samaa, mooy nga ni dégg naa wala nangam. Alors Léegi lii lu terre à terre la. Gis nga ni ma ko expliqué, ni mu leeree ci yomb kii bi. Bu fekkoon ku xam dara la ci ñoom, bu fekkoon sax au moins xanaa Abu Anas la sax, Abu Anas sax dina mën a xam dara si kii ci loolu. Waaye ngóor si ndekete man li may wax, man dama man ndekete ngóor si damaa yéeg ca juróom-ñaari étage, moom mu nekk ci suuf suufu bàq ba ndekete. Léegi nag loolu mooy problème bi.
Da nga ne ko dañ ne un plus un, 1 plus 1 égale 5, nga ne ko loolu du noonu, c'est faux.
Léegi nag
Mu ne la waxal kan moo wax ne c'est faux. 1 plus 1 kay égale 2, du égale 5, loolu kese.
Léegi nag lu mel nii bu amee, loolu desul xaar ab borom xam-xam. Maanaam ab xadis da ngay xam ni wérut te benn borom xam-xam waxu ci dara, loolu day am. Maanaam tey jii moom mu ngi mel ne Albani boo waxoon ni Buxaari moom a nettali, Buxaari jëlee ci Shafii, loolu ndax dañ naan léegi dañuy xaal Ibn Hajar wax ci, dañuy xaal Suyuti wax ci, dañuy xaal Iraqi wax ci?
Tey damaa réewee bëgg dee.
Loolu moo am fii, loolu daa leer nañ. Alors léegi lii rek lañ doon leeral fi mu ne, maanaam lii rek lañ doon leeral, lii du dara. Waaye liñ ci ñoroon rek mooy daa bëri loo xam ne dañ koy tuumaal Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu wa ardah. Am na asar yooyu ñuy wax ne Abdullah Mas'ud daa mas a fekk aw nit, te loolu maa ngi ci bàyyi la xol. Maanaam loolu nga gis docteur Ahmad di ko jëfandikoo taqlid asar, mu wax ne Abdullah Mas'ud daa mas a fekk ay nit, am na ku micro di tàkk de.
Fayruz.
Abdullah Mas'ud daa mas a fekk ay nit ñu toog. Maanaam ngeen ba Abdullah Mas'ud dañ koo sonal ci bunt bi, moom lu ci bëri dañ koy nettali ci moom. Abdullah Mas'ud dañ koo sonal ci bunt bi, dañ Abdullah Mas'ud nee na nangam, te la ñuy wax sax Abdullah Mas'ud bu jotewut rek la leen ahlu sunna di toppee. Ahlu sunna lañ leen wax mooy diine ji dafa am ay bidaa yoo xam ne suñu borom dañoo permettre ñu mën koo jaamoo suñu borom bi azza wa jalla, ba pare suñu borom di ci fay tiyaaba nag, ba pare suñu borom digg ci ay tiyaaba ne ku ko def, ku sos bidaa nit roy la ca, da nga ca am tiyaaba. Te mooy laay ji ma indi woon, te mooy xadiisu man sunna, muy lu leer na, loolu yàgg nañ ko leeral. Waaye ñoom dañ naan la ginnaaw bi nga xamee yonent asalam faatu na, Abdullah Mas'ud dafa mës a ñëw ci jàkk ji fekk aw nit woo xam ne dañoo toog def ab cercle di tudd suñu borom. Loolu nag buñ koy wax dañ ci jublu ñi nga tijaan ñi nga xam ne dañuy def dañuy ak zikrul jamaa yi la ci jëmate, mooy dajaloo di tudd suñu borom bi azza wa jalla. Loolu lañ bëgg ak wasifa yooyu lañ bëgg a dàq. Ñu ne daa bokk ci la koy dàq mooy Abdullah Mas'ud ba mu fekkee nit woowu ñu def seen cercle naan dañuy tudd Yàlla, daf leen a kii, daf leen tere, daan leen dee su bidaa. Loolu tamit bokk ci ñuy indi di wax ne saxaaba yi dañ daan sori bidaa. Loolu tamit daa bokk ci ñi yi njaral Abdullah Mas'ud yu wérut ci benn yoon. Ku dem YouTube defoon naa ci benn leeral. Dafa bëri loo xam ne dañ koy gëmlu nit ñi, di ko toxale ci saxaaba, ci ay athaar, di ko toxale ci taabiina yi, ay imam Malik ak yu mel noonu, te dara wéru ci. Maanaam boo ko tolloon, boo ko toppoon, segg ko ci règlement ahlul hadith, du wér. Ñoom nag comme dañoo jàpp ne ñoom gannaaw gis nañ ko ci seen téere masaayix yi rek day daal di wér, moo tax ñoom yooyu amuñu niveau mën ko gëstu. Ñi ci am niveau ñoom duñ ko gëstu. Moo tax mën ngaa gis ku mag ci ñoom di jëfandikoo loo xam ne nga naan kii lii lu mu ko mën a defee. Loolu lañ bëggoon a leer rek. Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Sëñ Xaadim, billaay, maanaam débat bi li ma ci jàngatee moo rëy. Même seen ñi ñu daan débat, par exemple xadisu istixaasa boobu, xam nga ndekete ñoom luñ mas a wax rek daa fekk seen benn sëriñ mas na koo wax. Mais waa bis bu ñëw jël engagement am ne xadis bii dama koy saxal ci sama xam-xamu bopp wala dama koy dàq sama xam-xamu bopp, musta am. Loolu moo muy yéem. Maanaam comme yow ni ngay def ñëw ne maanaam boo ñëwee ci sanad bi dafa am inqitaa parce que diw jëlee wut ci diw, mais loolu yomb na. Man yow su ma ne woon jëlee naa ci par exemple koo xam ne fekk sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha 45 la fi jógee, man 45 est-ce que sama yaay judd na sax? Kooku bu ma ne jëlee naa ci moom, dañ naa ma yow fekkoo leen jamono, noo mën a jëlee ci koo fekkiwut jamono? Loolu ni mu yombee. Mais il faut nga ne ko borom xam-xam nee na wérut, mais loolu jëru ko. Borom xam-xam boobu nan la def ba ne wérut? Man dama yéemu ci maanaam Albani nan la def ba xam ne hadis bañ nettali woon ca jamono yonent bi wérut, mais kooku
Te nag naa ci dool denn mooy gis nga jël ci loo xam ne wérut, non seulement ni wérut, loolu am na fu mu woyefee. Maanaam am na ci bunt yoo xam ne buntum ngëneel, buntum sàkku tiyaaba ak yenn masala fiq yi, mën ngaa ñëw jëfandikoo ci loo xam ne wérut. Maanaam buñ ko seggee ci règlement yi rek dañ ko considéré ne wérut. Maanaam nga am nga xëy na mu xaw woyof, waaye gaañi la gën a danger la ñuy def. Neema lu ñuy def, pas-pas bu aju ci sun borom, jëmmi sun borom ji la ñuy saxal ay mbir yu ñàng ci sukkandiku ci xadis wérut. Xoolal seen sëriñ bi tudd Cheikh Hamuda Tuwayjari. Tuwayjari mi nga xam ne ci téere bi tudd Aqidatu Ahlil Iman fii xalqi Aadama ala surati Rahman, téere bi mi ngi dool ci 200 pages, dem leen ngeen liir ko. Téere bi Tuwayjari day wax ne sunu borom bi tabaraka wa taala jëmmi doomi aadama la yor, maanaam nii doomi aadama mel, yor ñaari tànk yi ci suuf. Tuwayjari kilifa gu mag la ci salafe yi. Téere baa ngi nii ma yor, dem leen ngeen lii ko, 200 pages la. Maanaam ni sunu borom bi azza wa jal doomi aadama nii mu mel nii, bët yi féete ci gëdd yi, ci nopp beeg ñaari loxo yeeg ñaari tànk yi fii, comme doomi aadama Forme boobu la Yàlla yor.
forme ñaawaay bii rek.
Waaye bu waxoon loolu sax dañuy xam ne loolu yàgg. Ok, léegi boo waxoon loolu yem ci, dañuy xam ne.
Bu waxoon loolu rek yam ci, dañuy xam ne waaw, loolu seen pas-pas la, loolu dañ ko yàgg a wax, waaye yemu ci loolu de. Au lieu que mu dem su bu sukkandiku woon ci xadis bu wérul sax, dañuy xam ne waaw, xadis bu wérul la boo xam ne xëy na dañ ko askan yoon asalaam, waaye bible la, ca bible la dem, bible ci Ancien Testament li ñu tuddee Tawreet la yahudi yi di wax ci suñu borom bi azza wa jal, loolu la jël sukkandiku ci tabax ci pas-pasam. Nga xam ni kon gaa ñi lépp luñ sañ a def ci buntu wax yonent bi alayhi salaam, loolu bu mu leen bett. Kuy dem kuy fas ab pas-pas ci suñu borom bi azza wa jal, dem di ko dëgërlee ci wax yahudi yi ci Ancien Testament, te loolu Ibnu Taymiya def na ko. Maanaam Tuwayjiri moomu loolu moo def ci Ibnu Taymiya la ko jëlee de. Da di nag Ibnu Taymiya nag moom mën naa ko daggal ngant, waaye Tuwayjiri mënu ma ko daggal ngant. Ibnu Taymiya xam naa doon wax ci lu mu xamul ba juum, waaye Tuwayjiri moom moo ko tey, ndax xam ne ni Ibnu Taymiya lii mu def dul kii, waaye moom daa ñëw ñàng gën a ñàngal, gën koo saraan nag, daan ne loolu képp kuñ ko wax sa dënn di yëngatu, da nga amul ak gëm ci suñu borom. Maanaam li gën a bon mooy wax aw njombe ci suñu borom ba pare nan képp ku ko wax, képp ku muy déranger, da nga gëmul Yàlla. Kon wax la rek ne gaa ñi dañoo am problème ak lu sax ak lu saxut. Xool Ibnul Qayyim ci téere bi tudd Zaadul Maad fi hadi xayril ibad. Xoolal la mu wax ne suñu borom bu sa keroog bu addunay tukki, bu saa nekkee ci yoonu taxaw, suñu borom day wàcc suuf si di wëreelu. Xam nga loolu mooy xulul, mooy suñu borom wàcc ci biir ay mbindeefam.
Wax dëgg Yàlla.
Te boo waxee daan ne Xallaaj daa gëmoon ne suñu borom daa wàcc mbindeefam, nga daa koy takfiir. Léegi loolu li mu ko wax, wax gi mu ko wax du sama problème, ndax loolu seen moo dëppoo ak seen usul. Waaye lan mooy sama problème? Mooy Ibnul Qayyim da fekk xadis boo xam ne waxuma la sax daif, waaye mawdu la. Mawdu mooy li muy teg mooy xadis bu ñu tër, xadis bu ñu créé, mooy xadis boo xam ne maanaam moo gën a yées ci xeetu xadis yi ñu bàyyi. Moom la jëfandikoo su tabax ci pas-pasub suñu borom day wàcc suuf si di wëreelu. Maanaam loolu ngeen xam ne aslu la ci ñoom, aslu la ci gaañi. Maanaam dañoo am principe bu fekk lu wérut ñu tabax ci loo xam ne day attaqué jëmmi suñu borom ji azza wa jal. Nga xam ne loolu yemale wuñ ko ci rek ci masala yi simple yi, waaye day attaqué jëmmi suñu borom ji azza wa jal. Boo demee ci kitaabul ulum, nga xam ne dëgg la, Zahabi bi nga koy taalif booba xëy na daa nekkoon, daa xawoon a convaincre ci waxi Ibnu Taymiya. Léeg-léeg ngi ci njombe boo xam ne si biir da ngay waaru ci suñu borom. Kon loolu nañ xam ne seen aada la. Ba maa ngi dagg mooy jëfandikoo lu wérut ba par nag, non seulement ne wérut, non seulement ne aw njombe la, nga ñëw di ko imposer nit ñi ne ni force nii rek, force nii ngeen war a gëm. Loolu ci caaxaan la bokk yaram. Maa bàyyi nga àggale, après ñu jox wala ñu jox gaa yi.
Waaw, nañ jox gaay, mais man xam nga tey man waa ji lu mu waxati ci diine dootuma ci wax dara. Lu mu waxati ci diine dootuma ci tontu man.
Ibra Faye.
Waaw, may ma tuuti rek ngir Yàlla maanaam.
Non, Babacar, non, Babacar moo wax dëgg Yàlla, xam naa loolu, maa ngi koy yeesalaat, maa ngi tuubal ñëpp rek ci gis giñ ma gis ma dend ak moom. Loolu nag yeel toon, waaye nag damaa matul nit dong la matul.
Déedéet, tey léegi tey da ngaa feeñal lu bëri ndekete.
Waaw, xëy na toog.
Gaa yi jëriñoo yedd yërëma ko gën. Tey loolu nga wone foofu, yedd yërëma ko gën.
Cheikh Ibn Moustapha, macha Allah, ahlan.
Ibn Moustapha.
Yow yaa mujjee ñëw ci tey sa micro.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sama sëriñ bu baax a baax a baax.
Dama kaa ree ba sonn, damaa miite.
Ah, wax nga dëgg yow, man mii dañ maa mujjee miite de fi ne. Man wallaahi damaa loo métti
damaa bind axrajan maxrajan laa bind, axrajan maxrajan.
Gaa yi tàng nañ xol de, gaa yi tàng nañ xol de, wax dëgg Yàlla. Ah, maa ngi ziar bu baax a baax a baax sëñ Xalil Rahman, sama sëriñ bi. Yàlla na Yàlla sàmm la te dëgëral la ak sëriñ Ubaydu, di ziar sëriñ Fayrouz ak sëriñ Lumière, sëriñ Dabaax, sëriñ Slogan, sëriñ Xaadim Quran ak sëriñ Ashraf. Man nag tey damaa waar ci Yàlla, man damaa waar ci Yàlla, wax dëgg Yàlla. Maanaam waa léegi defal naa man léegi daa am lu ma jaaxal suñu waxee ne.
Ndax enregistré nañ ko dugal ko YouTube? Est-ce que enregistré nañ ko dugal ko YouTube? Man damaa bëgg ñu bind ci titre boo xam ne ndekete wahabis yi maanaam dañuy débattre, xamuñ li ñuy wax.
Ah, waa ji neen dina ko dugal ci YouTube am de, waa ji neen dina ko dugal de. Xaaral, xanaa bu ko dugalee ñu kii rek.
Moom dina ko dugal moom.
Ah, loolu la wax de, loolu la wax de. Man fi ne tey man avant ma ñëw ci fond bi sax, forme bi fi ne daal moo ci xaw a parce que maanaam suñu xaalis damaa jàpp ne waroo woon a nangu maanaam di waxtaan ak moom te maanaam amul cadre. Fi ne bu amul modérateur, day ñëw di la mën a dagg nii, di la kii ba léegi yow li nga war a leeral loo ko leeral. Xam nga loolu tamit sëñ bi mooy loolu, parce que ñoom jàng nañ xadiisu al muslimuuna ala shurutihim, waaye xam nga nag ab wahabis fi ne jàng dara taxul mu jëfe ko. Ñoom fi ne seen jullit fan yi dama ci sikk sàkk. Wax dëgg Yàlla, li gën a lëng daal mooy ku far lañ, waaye Yàlla baax na, loolu mu sax léegi loolu.
Loolu liggéey bi lilis, liggéey bi lilis la de, xanaa lilis la.
Déedéet, déedéet, maanaam fan yi fi ne fan yi seen kufur daa leer ci man. Ay dégg ñoom ñëpp ay mushrikoon lañ sëñ bi. Loolu moom xam naa ne après naa ko leer. Léegi déet, ay mushrikoon lañ, te ku takfir jullit fi ne ab yéefar nga. Loolu wax dëgg Yàlla, waaw. Léegi man daal ma xaw a jaaxal fi ne léegi man depuis kañ la xam-xam di doxee ne da ngay ñëw tadaifal xadis, ñu ne la force ki bind téere bi moo lay wax ne xadis bi daif la. Day mel ne yow nga ñëw léegi ku indi ab xadis boo nga xam ne mawdu la, léegi su waxul ne mawdu la rek du mawdu. Loolu mooy waxi lan sëñ bi? Loolu mooy waxi lan léegi? Maam ku léegi loolu mooy kon téere sufiyanke yi bu ñu ñëwee wax ne par exemple ci istixaasa am na benn xikaaya
maanaam kay léegi Ibn Hisham siira luñ fa jëlee rek dëgg la, parce que Ibn Hisham waxul ne daif la.
Waaw, day mel léegi ma ñëw ne, day mel ne ma ñëw ne Ibn Kathir indi na ci tafsiram mooy ci ay wala annahum id zalamu, xikaaya boobu noonu waa ji ñëwoon ci xabru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam après ba mu faatoo ci zaahir, ñëw di ñaan et cetera.
Istasqi li ummatika fa innahum qad halaku.
Waaw, léegi yooyu yëpp kon ñun dañuy wax ne wér na gannaaw léegi borom téere yi waxuñ ne wér na. Xam nga loolu sëñ, loolu mooy waxi leen maam, loolu logiquement rek, maam ci xel rek, maam waxaa bi si yéen déjà doo leen ay jullit waaye muusu leen. Man lii damaa metti daal, wax dëgg Yàlla. Bref, léegi principe boobu noonu man bëgg naa xam.
Ah Moustapha, dama lay bàyyi nga àggale. Dafa am lu ñu tuddee al jumudul fikri, mooy gaa ñi daa bokk ci li tax ñu nekk cancerul islam. Mooy liñ bëgg a gëmloo, liñ bëgg a exposé musulman yi, mooy da ngeen a war a nekk ñoo xam ne da ngeen way, maanaam da ngeen sax benn place, du ngeen développé, du ngeen yow ahlul xadis sax bëgguñ loolu. Ulamaul xadis ci jamono la léegi la moo tax ulamaul xadis doylu woo woon rek jël xadis yëpp daal ci attane bi wér ne noppi. La moo tax ñu tër ay règlement yi li muy jël règlement yi kay pour ku ko jàng mën a xamal sa bopp ab yóbbal boo xam ne boo gisoon ab xadis boo xam ne kenn attuwu ci, nga appliquer règlement yi nga jàng. Même ab xadis léeg-léeg nga gis xadis boo xam ne da nga gis am ku ci atte, waaye teewul da ngay appliquer règlement bi. Exemple, xadisu kul bani adama xataa bi ma doon leer dem ci sama vidéo bu mujj bi. Xadis boobu pourtant xaakim wéral na ko de. Waaye ndax da nga naan xaakim wéral na ko rek jeex na. Léegi man li ma jàng lu muy jariñ? Li ma doon jàng ci Bayquniya ak ci Alfiyatu Suyuti lu muy jariñ?
Ok, foofu laa jëmoon sax nag.
Ñoo bëgg ñun ñoo bëgg ñun ñu développé. Ñoom dañoo bëgg ñoom buñ ñëwaatoon jamono ñu fekk ñun liggéey nañ ci fànn gi, liggéey nañ. Teewut xaakim bi mu ko wéralee, Iraq yi daa ñëw ne ko xaakim lu mel nii nan la koy wéralee, koo xam ne Buxaari da koo jam, mi ngi ci sanad bi nangam ak nangam. Maanaam wan na la gaañ yi lii nag defuñ ko ci xadis, waaye dañ koy def ba ci wàllu science, waaye xam-xamu adduna yi fi mu ne. Gis ngeen Bin Baas wax ne képp ku gëm ne suuf si daa ron ab yéefar te xamu ci dara.
Non, pas moom, pas moom.
Yow ko xam dara ci science di tak fiiraate àgg leen, rahmatullahi alayhi.
Non, pas moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla wax na, Yàlla wax na. Mooy paa bi waxoon ne Yàlla am taq neer wala bokkal ak moom.
Moom du gis man de bun baas xam la de.
Ah, Albani de warta Albani ne.
Benn waay waxoon na ko ne ko xam nga moom Ibn Baas da doon dàq majaas, da doon wax ne alquran li ñuy tuddee majaas newu ci, maanaam majaas daal amul ci làkku arab. Yaakaar naa mosoo xam majaas.
Waaw.
Maanaam su ma wax.
Métaphore daal, métaphore.
Mangoog léegi bi mu ko waxee, waa ji tontu ko ne ko waaw, comme alquran amul majaas. Xam nga benn baas ndeysaan dafa gumba woon. Waa ji ne ko waaw, gannaaw alquran baat bépp baat bi ci ñëw rek dañ koy yenn ci vrai sens bi, maanaam baat biñ ko xamee dëgg-dëgg. Léegi li suñu borom ne wa man kaana fi hadihi a'ma fa huwa fi l axirati a'ma wa adallu sabila. Képp ku gumba fii ci àdduna da nga gumba àllaaxira moom.
Kon moom lu gis fi ne.
Yow ma xëyam du gis. Àggaleel, àggaleel, àggaleel.
Waaw, kon moom fi ne. Non, gars yi kay, allahul mustaan. Léegi gannaaw pàcc bu njëkk boobu leer na, maanaam qaayida boobu noonu mu teg amul fenn fu ñu koy fekk moom. Qaayida boo indee ab xadis fekk ko ci téere, borom téere bi moo war a wax ne xadis bii nii wérul. Loolu moom sëñ bi wax dëgg Yàlla kenn xamul loolu, kenn xamul waxee la. Loolu benn la. Ñaar, maanaam ñoom gars yi dañ la naan ñun non, ñun dalil la ñuy topp daal, dalil, dalil, dalil. Mais problème mooy ñoom dañuy nekk ay muqallidun ba noppi jàpp ne ñëpp dañoo war a taqlid. Moom mii fi ne moom xaw ma Babs, xaw ma nu mu tudd, ab muqallid bu bon la. Day ñëw ne la non mais borom xam-xam yi ji Imam Bukhari nangam nangam nangam. Mais yow sëñ bi xanaa toppatoo dalil. Suñu la nee léegi jàngal mu xadis, nee nañ la mu dallis bu ana duñ jël ana bi lu dul ci ñenn ñu may ko. Léegi yow jàng nga ilmul xadis bi ba pare ne non mais en fait il faut kenn wax ko. Loolu mooy waxi lan? Léegi kon su fekkoon loolu kon jëmmi ilmul xadis ban njëriñ lay am?
Fekkoon léegi dañoo war a xaar.
Xam-xam yëpp kay, xam-xam yëpp rek, ndax ba buñ la jàngalee 1 plus 1 égale 2, nga ne il faut ma xaar am ku ne 1 plus 1 égale 2 mooy vrai, ma doog a nangu. Mais loolu mooy
Ah sëñ bi, maam loolu sëñ bi la kenn xamul lu mu doon. Maam man wahabiste yi fi ne maam ñoom dañoo muus loolu, te fi ne loolu contradiction la, parce que dañ naan non mais ñun dalil la ñuy topp. Léegi ñun fu dalil nekk ñu kii.
Ibnu Moustapha, dama lay maa ngi tuub sax ci dagg gi, dama lay bàyyi nga àggale. Maanaam saa boo waxee lu am solo, dama ci gis lu am solo lu ma ci mën a kii. Maanaam fi mu ne bu doon ay Babacar, loolu bu dee Babacar mi ngi garaaw, maanaam Babacar ñàkk xam loolu du bette wut. Waaye li ma ci neex rek mooy ñoom ñëpp daje nañ ñu leeral nit ñi ne ñii la ñuy woote gëm leen ne ñoo ko jagoo sax ci ñoo ko gën a réer ci
Xam nga ne sangkat néew bi mu ngi woon ci suuf démb, damaa saaga bàyyi sangkat néew bi, capturé naa ko, saaga bàyyi.
Ah Bachir.
Barke Yàlla.
Bachir daa Bachir man li ma koy conseillé na yem ci néew yi te bàyyi yi muy dugg, yi mu ci duggee du baax de.
Loolu
moo
Moom tamit moom Bachir benn bis mosoon na cee dugg di dugg ci wàllu xadis nangam ak nangam, keroog ba ma koy radd sama waay la, waaye bu ci duggee du baax de. Alors man li ma bëggoon wax mooy gis nga même docteur loo fi mu ne moom daa wax ne daa taxasus ci fànnu xadis. Gars yi dañuy wax ne xuraan yoo ne ñoo jëm Buxaari yi, xuraan yoo ne ñoo jëm Buxaari yi, ñeneen ñi ne chia yi ñoo jëm Buxaari yi. Dëgg la, xuraan yi moom dañ def nangam, waaye docteur loo ci taqdisul ashxaas dafa jëm Buxaari.
Waaw, mooy
Lu tax Buxaari alimam Buxaari rahimahullah azza wa jal, maanaam jëmul jëmi Buxaari, daa jëm saxiix Buxaari la bëgg a wax. Maanaam Buxaari ndax lan? Buxaari daa rotal xadis boo xam ne un rasul pas-pasam su fiyanke dañoo gëm ne yonent bi alayhi salaam mënees na koo gis, teg ko ci xadisu man raani fa sayara fil yaqada. Waaye demal ci taqrib sax volume 2 bi, boo àggee maanaam def na ab liggéeyam, nee na ba ne xadis bi Buxaari indi du xadis bi wér na, xadis bi chaz la. Ba pare yow boo jiwoon daal di jël ab Buxaari daal ne xadis Buxaari wérut, maanaam ñoom ñooy njëkk a dal, ñoom bokk na ci ñi njëkk a dal sa kaw, te ñoom jam nañ Buxaari. Te xadis boobu muy jam, lu tax mu jam ko mooy xadis daa xam ne xadis bi bu saxee du ko arrangé. Lu mel nii gannaaw kilifa yi gën a mat ñoo koy def ci wàllu xadis, waxuma la cuuj yi nga xam ne moom xamuñu fu yëf yi féete moom àggale.
Lañ doon wax kon naan kullu maa fi saxiix saxiix de moom baaxul léegi.
Macha Allah. Léegi man am naa beneen laaj. Sëñ Xaadim, sëñ Xalilu Rahman, Imam Ahmad moom maasum la woon wala?
Ah, man de maxsum jëm man moom.
Fu mu nekkee maasum?
Ah d'accord. Imam Buxaari moom maasum la woon wala?
Déedéet.
Imam Tirmidi ak ñoom ñi ñuy cité yëpp ay maasumin lañ woon wala ñoom ñu mu demee noonu?
Déedéet.
Ah d'accord, kon léegi
dëppoo lépp lu ñu dëppoo te xeet bi ànd ak ñëpp dëppoo, waaye ñoom si ñoom nekkuñu ay maasum.
Ah d'accord. Te fi ne li ñu dëppoo sax daa fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne sama umma duñu dëppoo ci lu Moo tax ñu kii ko, waaye ñoom seen dëppoo en soi.
Waaw kay. Maanaam ñoom duñ maasum, luñ dëppoo xeet bi ànd ci ñoom dëppoo ko, loolu moo am isma.
D'accord.
Ñoom ci jëmam ñoo nekk maasum.
D'accord, macha Allah. Léegi kon man léegi ñëw ne imaamul Buxaari wax na nangam, maanaam est-ce que waxi imaamul Buxaari xujja la maam en soi? Wax ji ci boppam rek, wax ji rek xujja la nga du xujja moom. Léegi nga ñëw bëgg ñëw indi wax ñoo nga xam ne du xujja, bëgg ñëw ne ah mais kenn waxul loolu avant yow nangam, loolu mooy waxi lan? Loolu mooy waxi lan sëriñ bi? Maanaam li ma bëgg a kii fii, ma bañ a guddal loolu pour bàyyi gars yi ñëw. Xam naa li ma bëgg a wax ci gars yi moom xajul fii, waaye bu leen nangu sëriñ bi, bu leen nangu sëriñ bi ñoo nga xam ne ñoom dañuy taqlid lu xew de.
Billaay damaa tiit ba léegi affaire bi wàcc gut, maanaam déception bi ma am jëlee fee dafa wàcc gut.
Ah moom kay du gaaw a wàcc moom, du gaaw a wàcc, du gaaw a wàcc. Mais maam bu leen nangu ñi nga xam ne ñoom dañuy taqlid ne force dañuy taqlid. Maanaam loolu moo taxoon ma bëggoon sëñ bi nga wax gars yi ñu jël ma moom modéré daal. Te gis naa nag waxtaan yi ni am na solo parce que da ngay wane ne ñii nii ndeke ñoom jànguñ jun maak ñoom a yem, te li ñuy wax xamuñ ci dara, xamuñ ci dara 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 ba dara jeex nañ koy waxee. Kon nag gis naa ne maam di waxtaan ak ñoom nii, di dem ci seen kii et cetera am na solo, waaye buy amit na am ci cadre boo nga xam ne yow di nga mën a wax, ñoom ñuy wax, ngeen mën a jokkalante, ñëpp gis ne fi ne yow yaa amee dëgg. Parce que maa commencé wax tadifal athar yi mu indi yëpp, moom sax dafa paniqué fi ne, moom dafa paniqué ba ñi faroon ak moom ci commentaire yi sax dañoo commencé woon di kii, nga gis ne maam ñii ñooy commencé am ay maam chaque daal ci liñ nekk. Kon daal sëriñ bi, waxtaan bi moom bul ko su ma sañoon bu leen di ko bàyyi. Te it leneen su mënoon a nekk, sëñ Obayda, maanaam fi ne mbir yi vidéo yi baax na loolu, mais soo ko mënoon di ko bind xëy na.
Damaa am waxtaan ci live fu Cheikh Mouhamed Taha, ku ko mën a teewe na nga ko teewe ci, wala boog dañoo am waxtaan sax nag, man xëy na man maay seen naataango, waaye ci live fu Cheikh Mouhamed Taha ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Akmil Cheikh Moustapha Ibn Moustapha.
Macha Allah. Léegi.
Même heure démb bi rek maa ngi xool rek, maa ngi xool rek, incha Allah.
Incha Allah. Léegi sëñ Obayd lii de xanaa
ngeen tàppate nag. Démb gars yi dañ doon signaler live Mohamed Taha bi, te wax dëgg Yàlla sëñ Xaadim bëgg na faa leeral yu am solo ci gis yonente bi ak ñan ñoo ko wax ak ñan ñoo ci indi ay dalil. Bu ngeen demee, bu leen fa nekk di coow, da ngeen di tàppate, parce que wahabis yi loolu lañ bëgg, dañuy signaler ba mu kii. Démb defe naa ay heure ndogu la woon de, heure man de 18 heures la woon fii ci man, 18 heures fii mooy 22 heures Sénégal, xaw ma nag. Waaw, bismillah sëñ Moussa, après ma jox gars yi.
Léegi sëñ Obayd ak sëñ Xayr Rahman, lii nii xëy na lu ma leen ñaan rek, maam yii ngeen di leeral nii, maam su mënoon a am trace écrite fi ne nga xam ne xëy na dañuy am ab Telegram wala ab groupe Discord ba nga xam ne dañuy mën a dem fekk fa directement, mu gën a jege, mooy gën a yomb xëy na di seetaan vidéo yi wala yooyu noonu, xëy na muy gën a jege daal pour sama genre nga xam ne maam jànguñu te mënuñoo sax dem ci téere yi nag di ko liir yi, di fa génne ahkaam yi nii. Boo leen mënoon di ko bind, maanaam di ko mu gën a jege, mu gën a jege gars yi daal, xëy na mu doon ci arabe wala ci français wala ci lu mu noonu rek. Asalaamaaleykum, maa ngi tudd bu baax a baax ci guddal gi nag.
Kontaan nañ, kontaan nañ baax a baax. Man daal ma wóor na Yàlla affaire bi wàcc soog bi ma am, xam nga ma ngi mel ni ngay débat ak nit ne ko kaa ñu wax ci, man nu ma ko mën a expliquer laa xamut. Kaa ñu wax waaye léegi xaaral ma, comme que ci weeru koor la nekk, kaa ñu wax ci nit ñi toggee ceebu jën. Nga ne mu ne la ceebu jën, mu ne la tege dege, nga ne ko tege dege du dem ci ceebu jën, mu ne la waxal kan moo wax ne ci tege dege du dem ci ceebu jën. Mais loolu jër, loolu règlement buñ teg la, Penda Mbaye ko teg. Ak waa ëhlu ceeb soxna mbayeen yi ñoo teg règlement bu tege dege noo koy defee ci ceebu jën. Loolu la ko doon expliquer nag, ma lànk ne il faut nga indil ko borom xam-xam bu ne tege dege du dem ci ceebu jën, sinon day d'accord ne ceebu jën day am tege dege ceebu jën.
Lan moo nekkoon débat bi, Ibra Faati? Asalaamaaleykum.
Débat bi daal dañ doon waxtaan ci biddaa ba rafet ba mu yàgg mu soppi ko, daal di indi xadis. Xaadim jam xadis bi, mu ne ko il faut nga indil ma borom xam-xam bu ne xadis bi daif la, mais maanaam léegi.
Non, danga may nax, danga may nax, loolu mënut a nekk waay. Non, non, non.
Am na gën a xoromaat nag, Xaadim Njaay indil ko aaya bi wax wa rahbaaniyatan ibtada'uha.
Déet, maa ngi koy fàtte yow kii man sëñ bi xaara man lii ma bëgg daal faaw Abu Anas a koy mën. Abu Anas, woo leen ma Abu Anas waay. Sëñ bi naam ko waxul Abu Anas waay, ngay indil ma ko fii tuuti.
Wala Nasir tudd Nasir xanaa war naa
Non, loolu moom xanaa
Nasir xamul lii de, Nasir xamul lii. Nasir aqida la xam, pas-pas la jàng. Nasir ay xadis yu wér ak wér yooyu xamu ko.
Waa Ibra Faati, yaa
Nasir war naa xam règlement bay xooni, xanaa jàng na bay xooni man soo
Nasir bu dee aqida la jàng, am na
Nasir jàngut bay xooni, Nasir jàngut bay xooni, loolu leer na ma de. Nasir jàngut bay Nasir xam naa lim xam. Nasir usulul aqida la domaine am màcc, al asma wa sifaat.
Waaye asma wa sifaat boo xam ne xàmmewul. Subhanallah, Nasir moo aqida la jàng, kon de des na ginnaaw ci lim jàng.
Dama nekk di liggéey nii, dama bëgg a wax tuuti rek wàcc, dama nekk di liggéey moo tax. Baal maa ngi jégalu nag parce que dama nekkoon yaa war a wax kay, wax nga dëgg de, wóor na Yàlla yaa war a wax, wax nga dëgg, dama
D'accord, maa war a wax te maa war a wax te mayu Waa te mayu ma la en plus.
Waa dimbali ma rek ngir Yàlla, dama nekk ci liggéey rek.
Non, non.
Ah ok, baax.
Maa bañ, maa bañ.
Ok, amul problème.
Man daal wahabis yi tey laa jommi.
Ok, Fadel kon jëlal après ma wax.
Mënatuma contrôler sama bopp bay boo ko waaw ñëwal.
Rufat, da ngay wàcc live bi de léegi. Ashraf, mayel dictateur bi mu wax, macha mais am na koy tëj
Ashraf mooy wax ah. Koy wax.
Ashraf, bismillah, dama lay tooñ rek, vas-y.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi Xaadim, ndax pare nga pour débat ak Anas?
Ba saa boobu di bind dindi bi laa pare.
Nee na waaw, nee na waaw, baal ma résumé ko, nee na waaw.
Ba saa borom Dindi bi laa pare leeral.
Léegi d'accord, dinañ leen jàppal yéen ñaar kese ci live ci bidaa bu rafet ngeen di débat.
Ban live?
Na nekk tey nag, na nekk tey, fexe mu nekk tey. Démb man mii di wax ak yow, démb woo naa Cheikh Mahamad Bachir ngir di sàkku ci moom débat, waaye daf maa xamal ne ma Abu Anas du mën a débat ak yow ci koor gi. Li mu mën a débat ak yow mooy ngeen gisee. Ma ne ko léegi da ngeen di déplacé. Finalement man maay wut fu ma ko bëgg a dalal fii di sa tool ngir ñu déplacé indi seen télé. Loolu daal moom maa ngi koy lijjanti, xaw ma nag lu ngeen ma ciy laabiré.
Waaye Abu Anas mu débat fii ci kii jàpp man na ah est-ce que nekkul dafa jàpp amaan day nekk ci wér rek yooyu dama wax ne Abu Anas.
Xaadim, buñ la fontoo coono boobu jaru ko, na ñëw débat ci TikTok bii nii.
Sëñ bi, TikTok bi
moo muy doon déplacé wu
bu ko mënee am kay moo gën. Bu ko mënee am kay, bu ko mënee am,
bu ko mënee seetaan xanaa da ngeen koy yóbbu ci marché bi, maire yi jaay géej gi ñoo koy seetaan.
Moxa.
Non, moom kay nee na, moom nee na kay boo ko invité panel, sa panel mën na ñëw incha Allah.
Waaw, baax na, nay tey bu guddee man maay taal panel ci boppam mu ñëw.
Na ñëw moom wàcc.
Non, Xaadim, man maay taal beneen compte bi ci boppam mu ñëw.
Linis, balaa loolu nañ Moxa, demal nga wax ko Abu Anas, dama nga wax ko léegi nag da gaaw ba may bañ nga jox ko wax mu am jàpp, dama nga wax ko léegi nii lu mu la wax nga ñëw nga defaat demande ma jël la ba xam lu mu la wax. Waaye bul ñëw rek wax ma ko nii itam toog dem bàyyi beneen yoon nga def ko wax. Guddi lañ bëgg mu am guddi.
Man moom damay toog di dégloo rek.
Déedéet Moxa, lan loolu kii wuñ de, moom na dem wax ko rek, moom gannaaw moom day sàkku
na indaale modérateur incha Allah bu ko neexee, loolu du problème.
Waaye yéen déglu leen waaye Xaadim laay waxal waaye ah.
Eh ba fa xam
Bu leen.
Ni ngay waxee.
Ana sama droit modérateur.
Bu ñëwaa.
Yow xanaa doo gan rek, ana gan gu yeewu bay.
Ah, ci dëgg-dëgg.
Waa kii Ibra Fall.
Xaadim. Xam naa du mën a nekk Tey waa déglul dag may doon.
Moxa. Man xam naa ne da ngeen di soob rek, yéen di ngeen mënee soob yéen. Ngeen di font.
Maanaam lii yëpp ay xeetu ndam felaw rek, xamoon naa ni débattre leen quoi. Da ngeen di caaxaan quoi.
Man xamoon naa ne du ngeen man sëñ bi, man yéen da ngeen font rek. Waa baax na, comme du maa nekk tey léegi bàyyi ba bés ba mi doon ko doo ma ko wax, xaaral ma wàcc la wala waxal.
Demal.
Bismillah Moxa, waxal.
Non, demal ba lijjanti ko ba am bis bu ko fixé nga ñëwaat. Na dem jàppi
Abu Anas nag moom Abu Anas nag rek yàlla man dama koo respecté lool, boole moo ko ak yéen, moo yéen bokk leen. Li ma ko xaw a balaamee kay mooy pourquoi wóor na ko naa ñi ne ñii xamuñu dara, xamuñu dara pare au moins moom xam na dara, moom lan moo tax moom tegu leen ci côté jéem leen laa biir, au moins wax leen ñu bàyyi daaw bi te ñu bàyyi internet bi te dem jàngi seen aliwa ji. Xëy na loolu amaana mi ngi leen di soññi xëy na, waaye boor boo kiyee rek mën naa ñëw de bu soobee suñu borom.
Ah.
Bisimilah kii.
Xoolal ma xeeti caaxaan yi donc, non, xoolal ma xeeti caaxaan yi rek ñëw mel ni subhanallah. Léegi asalaamaaleykum, maa ngi ziar Xaadim. Daa am ijmaa boo xam ne moom lay sàkku jamono ji ci mbokk yi, mooy maanaam takfirul wahabiya, ñu àndandoo ñëpp daal di ne takfir ngir pas-pas
Wala nga jiital ci Ousmane Fall. Ousmane Fall de moom d'accord na ci.
Sun borom Ali sun borom azza wa jall bi nga xam ne dañoo gëm ne dafa
Man moom d'accord ma ci, d'accord ma ci de.
Ah, ku leen takfirul ak ñoom a yam moom, ku leen takfirul ak ñoom a yam, mais dañoo gëm ne daal suñ borom bii dañ suñ borom bii dañu nongu ci kaw ab chaise, dañu nongu ci kaw ab chaise, mook chaise bi dañoo am mumaasa.
D'accord ma ci. Baye boo
Yàlla mahdud la. Iraada daam looy wax wala?
Da ngaa bëri caaxaan laa ok, man loolu laa kii, mais sëñ Xaadim, li nga doon leeral waa ji Abu Anas moom, gis naa ne comprendre na ko, parce que bi mu yéegee doon na ko wax na ko Xaadim lii la bëggoon wax, sauf que moom dalaa bàyyiwul nga wax. Donc comprendre naa que ne Abu Anas comprendre na exactement loolu. Donc yaa kooku bu ngeen ci doon wax dana intéressant trop yaakaar naa, parce que bi mu yéegee loolu ko si na ko Xaadim lii la bëggoon a def. Donc waa ji dafa amul niveau comprendre li nga bëgg a def, moo tax Lim lay laaj rek mooy kan moo ko wax, kan moo ko wax, kan moo ko wax, loolu mooy.
Loolu la. Iraada, xam nga lu gën a garaaw, Iraada du booy bi kese de. Gis nga kii yéegoon doomu Alpha ba naan ko fi ñu ko téye baax na.
D'accord, léegi pour continuer ci instant nag lu sérieux laa nekk di wax, maanaam képp koo xamante ni
Abu Anas daal, Abu Anas daal comprendre na li Xaadim doon def, parce que bi mu yéegee ci kii bi, man après bi ngeen Xaadim wàcce des naa ko.
Léegi Linis am na lu muy bañ wax léegi. Irada, nañ bàyyi Linis mu wax li mu bëgg a wax, waaye comme bala maa bàyyi Linis may wax ne Abu Anas moomu ci jëmmam yaakaar naa bu ñëwee moom mooy gën, te xam naa ne képp ku ko mën a dem rek ngeen wax ko bu muy fexe bu guddi am, ndax bu tey jàllee bu wutul man damaa bañ a kiiwaat, man sëñ bi damay war ko ñëwaat. Fexe leen ko mu ñëw guddi ñu àgg leeral ko ci point yi kii xam ko ak ci la bu ko defee mu ñu invité ko, moom dina ko mën a comprendre, amaana dina ci mën a kii. Cheikh Linis, bismillah, wala bokk booy Linis, bismillah.
Léegi li ma doon wax mooy lu sérieux la, maanaam am na pas-pas yoo xam ne nit bu ko gëmee li muy jaamu sanam la, nekkul ni yàlla lay jaamu, bokkuñu yàlla ñuy jaamu. Man ak ki nga xam ne daa gëm yàlla bu toog ci kaw ab chaise ni nongu ci kaw chaise ba, li yàlla joo xam ne ki taxaw ci gën kaw sooroor moo ko gën a jege ki taxaw ci taatu sooroor bi, maanaam pas-pasu ay Daarimi wak Abu Yaala wak xeet googu noonu, ñooñu sëñ bi ñu ak ñoom bokkuñu yàlla. Loolu la nit ñi war a comprendre. Koo xam ne daa gëm ni yàlla daf ne nongu ci kaw chaise, yàlla mënoon na def istiwaa ci kaw laafu yoow ak xeetu pas-pas yooyu noonu, ñu nag ñooñu bokkuñu pas-pas, la chèque bokkuñu yàlla joo xam ne moom lañ jaam. Ki nga xam daa gëm ni yàlla Du la wax ne Yàlla jism la moom, mais lawazimu pas-pasam moo koy dugal ci tajsim. Ki nga xam daa gëm ne Yàlla daf ne nongu ci kaw si, Yàlla dafa am xadd, ah das ci ñëw naan la Yàlla am na diisaay ak ah nga am kële Usaymin mi naan la day daw ak Yàlla day lagg ak ah xeetu pas-pas yooyu noonu. Ibn Baz ñëw fële ne la Yàlla dafa am takk ndeer. Maanaam xeetu pas-pas yooyu noonu, ñun ak ñooñu bokkuñu Yàlla ñuy jaam. Wax dëgg fa neex Yàlla, Yàlla ju am takk ndeer man jaamuwuma ko. Yàlla ji may jaamu amul takk
Sëñ Xaadim ma jëli tosbaar te ñëw, géreel ma foofu.
Man Yàlla ji may jaamu amul takk ndeer. Léegi nag képp koo xamante ni pare woo pour takfir leen, man dama lay boole ak ñoom daal di takfir la chèque. Bu fekkee pare woo pour takfir leen, yow Xaadim Njaay, dama lay boole ak ñoom daal di takfir. Voilà, loolu laa bëggoon a leeral, ñu xam ni gars yi daal man ñun ak ñoom bokkuñu Yàlla quoi.
Yow Linis pare nga Linis. Léegi yow dama bëgg ñu def benn discussion boo xam ne bañ ko dalee waaj man ak yow yàgg na. Léegi foo teg ni da nga leen war tak dëgg la nag, takfir gi nga leen takfir du yow jiitu woo ci de. Ibn Arafa jiitu na la ci rahimahullah, Qarafi jiitu na la ci, waaye ñi la ci jiitu nag bëriwul ci borom xam-xam yi nag moom, waaye nag am na ay benn benn wala boog teewlu naa juróomi borom xam ci borom xam ahlu sunna ñu la ci jiitu ci takfir gi. Te même li nga wax lañ wax, ndax Qurtubi tamit jiitu na la. Qurtubi sax moom daa xam ne moom dañu leen war a faat moom. Alors léegi waaye jiitu gi la ci jiitu taxul nag ma ànd ñooñu lañ wax convaincre. Man damaa gëm ni ay nit yi bidaa lañ, maanaam dañoo génn cadre ahlu sunna, dañoo bokk ci kuréeli bidaa yi, waaye nag àgg ci takfir le. Léegi nag yow takfir def nit yéefar nag ab texte lay doon. Léegi takfir comme yaa ko iddaa. Léegi su ma laajee lan mooy preuve bi tekki na ay yéefar lañ, indil ma ci Alxuraan wala yéefar buy tekki ay yéefar lañ. Yéefar ay nit bidaa lañ, waxee ay nit bidaa lañ, maanaam dañoo génn sunna, dañoo génn ak topp, nekk ci bidaa. Waaye nag xanaa ñenn ci ñoom, waaye xulaat ci ñoom mooy ñu doon suñu borom. Am na benn seen kilifa gu doon wax ne lépp lu ngeen xalaat ci seen xel rek wax leen ma ko, ma saxalal ko Yàlla, ba mu des subhaanal hayyil qayyum ab geen ak xawma lan moom la ko waxee seen kilifa gu mag Ibnul Jawzi di nettali. Ñooñu nag Yàlla dañoo takfir.
Xanaabila déjà ñoom dañoo contradictoire, parce que xanaabila yi ñoo njëkk a takfir mujassima yi. Maanaam mujassima yi moom d'accord nañ ni ay kuffaar lañ, te loolu ci xanaabila yi lu jóge. Léegi mujassima yi ay kuffaar lañ. Yàlla am na ko micro.
Déedéet, maam yow Linis ni ngay takfiir dafa doy waar rek. Linis, bàyyil di gaaw a takfiir, bàyyil di gaaw a
Waa taxul rek, taxawal ma wax. Maam yow problème bi mooy lépp da nga koy wutal uzr, te am na loo xam ne amul lu uzr bu ci war a am.
Yani bul laa
Léegi déglul.
Non, man damay daggal ngànt, man moom dama mën a daggal ngànt, dama xaw a yaatu dënn.
Waaw, ay caaxaan la. Xoolal
Man damaa jàpp ne ay nit ñu réer lañ rek nekk ci bidaa. Boo daal ay nit bidaa lañ man, waa ay mubtadi lañ, waaye nag ay yéefar directement moom.
Sëñ Xaadim, ki nga jàkkaarloo mun la Yàlla am na karawu dënn. Benn américain bi dañoo débattre ba jàkk mu ne ma Yàlla am na karawu dënn. Maa karawu dënn sax da koy saxal Yàlla. Kooku mën naa ko jàppee jullit, man ak moom ñoo bokk Yàlla. Yàlla ñoo am karawu dënn, man dama koy jàmm. Ba pare bu ñu paree nag réewale gu mat sëkk lañ ci teg nit naan la bilaa kayf.
Waaye def naa
bi xayri tamthil wala tashbih wala.
Da nga may déglu, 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 da nga may déglu. Nit bu fekkoon ne dafa wax loo xam ne da koy génn ci lislaam, daa bokk ci lii génn nekk ci lislaam, maanaam mu weddi ne mu wax ne, maanaam exemple, nit bu fekkoon ne dafa saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ne bu saagaa yonent bi, te xam nga saaga yonent daa bokk ci li ñuy génne nit ki ci lislaam, wala mu def ci lépp loo xam ne daa da koy génne ak lépp lu mën a génn ci lislaam, te fekk boobu dafa réer, dañ koo réeral, moom xamut, kooku da ngay jóg di ko takfir, da ngay jékki-jékki jóg takfir ko noonu nii, te defoo li ñu tudd iqamatul xujja, defoo li war li war a jiitu takfir.
Uzr bil jahl Man pour man ay caaxaan loolu nga comprendre ba léegi Xaadim.
Maanaam yow mënoo
Uzr bil jahl ay caaxaan la, surtout ci buntu pas-pas.
Ah yow da ngaa Ah d'accord. Kon yow problème al uzr bil jahli nga am. Linis, bàyyi sa xalaat yi dangereux yi nga jëlee ci logiciens yi, ñëw di ko appliquer ci jàmbur, bàyyi jàmbur yi ngay def ay yéefar nag.
D'accord.
Ay nit bi daal
Xam nga uzr bil jahl fan lay duggee? Par exemple, su ma laajoon nit mu yor pas-pasu jahmi wala comme ma ñëw ne nit ki ana Yàlla, mu ne ma Yàlla fépp la nekk wala kii nii, maanaam loolu awaam yi souvent dañuy am genre position yooyu, loolu mën nañ ko accepter. Mais lii position bi nii jotewul dara ak fitra, maanaam position boo xam ne dafa fitri yi, comme Yàlla mu ngi fépp wala Yàlla mu ngi ci kaw wala kii nii, loolu boo ko laajee koo xam ne am ni la.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Fama baaluka bi Ibn al-Qayyim mi nga xam ne dafa waxoon ni suñu borom di wàcc suuf di wëreelu, te fam ko teg ci xadis bu wérut la, boo xam ne xadis boo xam ne dafa mawdu la, te moom xamutoon ne xadis mawdu la, mu tabax ci pas-pasum ne suñu borom di wëreelu, ginnaaw bu mu gëmee ni war jàpp na ne war nañoo saxalal ci Yàlla lépp li melokaan mindeef, loolu yóbbe ko mu gis xadis bi xamul ne wér na, tax mu daal sukkandiku daal ne suñu borom di wàcc suuf di wëreelu. Léegi kooku noonu da nga koy takfiir ndax lim saxalal suñu borom, da nga koy takfiir noonu, loolu kooku ñeme ko takfiir ci loolu.
Bon, kaaw Ibn Qayyim, xaaral xaaral xaaral, kaaw Ibn Qayyim, Ibn Qayyim du ma ko takfir, mais xaaral ma expliquer la.
De non, yow da nga tanaqut yow.
Premièrement, Ibn Qayyim dafa def nazar boo xam ne ñorul, kooku duñ ko takfir, bokkul ak ki nga xam ne daa yàngul dara.
Di
Bokkul. Ibn Qayyim waa.
Kon yow waa léegi waa léegi lan moo teqale, waa léegi lan moo teqale diggante Babacar mi ñu doon niqaashal, nga xam ne kenn ci cuuji wahabi yi, ak Ibn al-Qayyim?
Ibn Qayyim
Waxuma ci wàllu xam-xam nag, lan moo leen teqale ci sa atte bi nga yor yow, sa atte bi, sa yaram yi nga yor di ko dóoraate, yaru takfir bi, lan moo teq lan
Loolu laa lay expliqué. Xoolal, soo demee ci Abu Daawud, am na fu mu tuddee xaw ma baabun fi ma ankarahul jahmiya, ay ahadis yu wér képp fa nekk daanaka, te pourtant lu yu saxal ay yàlla bërëb ak et cetera yooyu noonu la ci kii nii. Loolu du problème, maanaam am nañ ci salaf ak ñëpp. Ibnu Taymiya ci boppam danaa la salaf doon nañ def bidaa yoo xamante ni li tax ñu ko doon def mooy dañoo sukkandiku te kii wérul wala am yoo xam ne xamuñ ko. Loolu du problème, maanaam am na loo xam mën nañ ko def te ci ñàkk xam
Déet, maanaam yow, maanaam loolu du problème, waaye yow sa problème, maanaam loolu xam nañu du problème, waaye yow da nga, yow sa waxuma xam waxuma loolu du problème, waaye yow da nga am problème, ndax yow da nga xas ba teg benn nazariya, benn théorie. Théorie bi nag, pour nga appliquer ko, faaw da ngay tontu ci question bi, mooy yetu takfir bi nga yor, lu tax mu dal Muhammad ibn Abdul Wahhab te dalul Ibn al-Qayyim? Lu tax mu dal cuuj bi ñu doon xasal?
Non, Muhammad ibn man ñi jàngul lay dal. Muhammad ibn Abdul Wahhab day dal ci moom parce que daa jàngul. Donc Ibn al-Qayyim daan na góorgóorlu.
Ah d'accord, kon yow
Ibn al-Qayyim problème am feneen la nekk. Ibn al-Qayyim problème am ci France.
Mais Irada.
Ibn al-Qayyim lii mutaawil Non, xaaral xaaral.
kii day ko Sa projet takfir bi da nga koy toog ba mu ñor, sa projet takfir bi daa ñoragul.
Xam nga suñu
Non, man amu ci problème takfir gi, maanaam daan naa ci dugal Ibn Taymiya ak Ibn al-Qayyim, dafa nii laa xaw a wàññi rek parce que.
Non, bàyyi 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 Ibn al-Qayyim.
Déedéet, yow da ngaa yow sa projet bi dafa am tanaaxut, maanaam yow daket yow doo takfir ña jàng ca ñoom, te ña jàng ca ñoom ñoo gën a xaw a jege ak njub sax, bu fekkoon dañ koy jege. Ña jàngul ci ñoom, ñoom ngay takfir, loolu lu mën a nekkee. Babacar, xam nga jàngul. Babacar amaan dañ koo réeral, victime.
Babacar mooy kan? Dama xam
ko ay pas-pas yu baaxoon mu am la, maanaam booy bi tuddee doomu Ismaïla Diallo.
Par exemple yow ku mel ni Usaymin pour yow jullit la. Xaar xaar, Usaymin jullit la pour yow, Ibnu Usaymin.
Déet, maanaam bul
Yéen ñaar a bokk diine, yéen a bokk yàlla joo leen di jaam. Waa taxawal, yaa Usaymin yéen a bokk yàlla joo leen jaam.
Maanaam ñoo bokk yàlla juñ jublu, waaye yàlla ji ñuy wax bokkut.
Doxuma la, yéen a bokk yàlla joo leen jaam wala tontu ma ci lay, yàgg Usaymin yéen a bokk
Maanaam ñoo bokk jenn, waa dama di ñoo bokk jenn yàlla juñ jublu, waaye nañu gisee yàlla jooju daa bokkut. Maanaam yàlla ñoo bokk jenn yàlla juñ jublu, waaye nañu gisee yàlla yor déet.
gis naa ne ku baax
Maanaam dafa diis takfir beneen mbir, wax dëgg yàlla.
D'accord, léegi Karraami.
Loolu mooy wax lan moom.
Yàgg Muhammad ibn Karraam yéen a bokk yàlla joo leen jublu.
Li mu wax noonu la, li mu wax noonu la. Man ngaa xam Linus, ma xam Linus, may décrire Linus façon boo xam ne nii bokkut ak ni nga gëm ne noonu la Linus.
Xam naa li muy wax, li mu bëgg a wax mooy maqsuud bi benn la. Léegi kii nii Xaadim, yàgg Muhammad ibn Karram par yàgg Karraam yi yéen a bokk yàlla joo leen jublu, yàgg Baatini yi yéen a bokk yàlla joo leen jublu,
Man ak moom ñoo soo man ak moom ñoo sooboo woon jëm ci jenn jëm jublu woon moom mu jaar ma daal di jaar
yàgg firaq yu dëng yu dëng yëpp yéen a bokk yàlla joo leen jubloo jaamu. Waxuma loolu de, yàgg firaq yu dëpp yëpp yu dëng yëpp yéen a bokk yàlla joo leen jubloo jaamu. Lan moo tax nga leen a takfiir kon su boobaa?
Déedéet, Maanaam da ngay defar question bi, bul wax ñoo bokk yàlla ji jaamu. Léegi da ngay wax ne ndax yéen a jopp jenn yàlla ju ngeen gëm. Loolu mooy question bi, loolu la wéree.
Yéen a bokk yàlla joo leen jubloo jaamu yow.
Léegi nag man Jahmiya yeeg, waaw d'accord, man ak jahmiya yeeg kuréel bi daa yëpp ñoo bokk jenn yàlla juñ jublu woon. Da bañ jugee nag jenn yàlla jooju.
Jahmiya yi kuréelu bi daa la ci yow nekkul
Waaw.
Jël waa, xaar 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 xaar.
Àggale rek, àggaleel, àggaleel, laa tuqati ni daji nag. Keroog ba ma jugee jahmiya yi jug, ñu jug jëm, ñun ñëpp keroog ba ñuy jug amoon, ñun ñëpp dëppoo woon nañ ci benn gis yi ne ca kañ jëm kenn la, maanaam ka ma jubloo jëm mu yaani al jahmiya ci kooku lañ, kooku Jahm ni Safaan ci kooku la jubloo jëm. Waaye nag bañ jugee war caa jëm, man ma jaar ci yoonu siraatal mustaqim, ñoo ñu jaar ci yàlla wax.
Radiyallahu anhu.
Xool war na léegi lii rek la, ñoo jë yàlla jëñ jubloon ñoo ko bokk, waaye ñoom dañoo réer. Ba ñu wàccee ñall wi nag, suñu borom tawfiixal man ma teg ci siraatal mustaqim, dañu wàcc ñall wi. Waaye nag ka ñu jubloon ba ñuy départ moom kenn ki de kenn ki. Léegi nag ñoom ñoo imaginer ko ne jox ko ay atteem, loolu mooy ñall yañ jaar, man ma jox ay moo ñoo jox ko atte bi wér, ñoom ñoo jox ko atte bi bon, te mooy saxalal ko yu bon yooyu.
Xaadim, sa problème mooy amoo red line, maanaam amoo ligne rouge, maanaam amoo lenn loo xam ne lii ku ko jéggi ñu takfiir ko. Yow loolu nga amul quoi, loolooy sa problème.
Luis, xaar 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 xaar, léegi Léegi Obeid, léegi yow chrétien la moo tax bokk leen ci ngeen jaam wala yéen a bokk ci ngeen jublu?
Déedéet. Man.
Man yaa chrétien, yaa chrétien yi xam nga bokk leen yàlla bi ngeen jaam moom.
Déet, déedéet, chrétien yi ay façon lañ. Ban chrétien? Ne chrétien bi nga xam ne daa gëm ne jenn yàlla am, Isa ab jaam la, waaye nag gëmul nubuwatu Muhammad, kooku maag moom ñoo bokk jenn yaa ñu jël jublu ba da nag ba ñu jugee lañu wuute aw yoon, ma jaar siraatal mustaqim, ma jaar ci ñan. Chrétien nag bi gëm ne Isa yàlla la nag moom.
Chrétien bi nga xam ne daa gëm ne jëmmi Isa ci jëmmam mooy Yàlla ji sàkk jaam ñëpp, kooku mooy ki nga xam ne man moom dañoo bokkul Yàlla
ko yàgg naa ko wax.
Waaw, d'accord.
Aboubacar, Aboubacar, yow ñun ñi waxtaan ngeen ki yow Aboubacar, yow it nag ah.
Barke Alxuraan, dara xamu ko. Yow waroon di.
D'accord, léegi li ma jaaxal
Dama jaay sa soble yooyu bañ fi Aboubacar.
Amul règlement
Léegi Xaadim.
Tayib, léegi Ibnu Mustafa, loolu leer na. Léegi man chrétien bi gëm ne Isa mooy Yàlla, kooku maa ngi moom dañoo ba ñuy départ dañoo bokk fa, dañoo bokkul sax kañ jublu woon nag.
Waaw, xaar, xaar, xaar.
Ak man ka ma jublu woon du benn.
Léegi xam nga am na chrétien yoo nga xam ne, xam nga am na chrétien yoo nga xam ne dañoo gëm ne maam benn Yàlla am nangam nangam nangam. Léegi Isa mi nii wàccoon fi ne doomu Yàlla la, te maanaam ba mu nekkee ba mu wàccee ci Yàlla amul nature Yàlla daal, ba mu wàccee ci àdduna amul nature Yàlla, mais am na beneen nature bu nature divine bu nga xam ne bokkul ak nature bii nii wàccoon. Nature boobu noonu nag moo bokk ci Yàlla, te lépp benn Yàlla la moom, yëpp benn Yàlla, du ñetti Yàlla. Kooku yéen a bokk Yàlla wala?
Waaw, kooku tamit maa ngi moom ñoo bokkoon kenn kañ jublu. Da di nag ci imagination, maanaam yoon ba mu jël moo nekk yoon wu juum, ndax yoon ba mu jël mooy lan? Ginnaaw bi mu gëmee ni jenn Yàlla am, waaye Yàlla jooju noonu nag moo am ku nekkaat fii koo xam ne dañu doom la. Kon kooku moom imaginer moom saxal na li ma saxal, saxal na kenn ki ma saxal ba pare. Ginnaaw bi mu ko saxalee pare nag, ci kooku la fànqee kenn ne kooku doomam la. Loolu daa bokk ci xeeti imagination yi ma teqale ak moom. Léegi imaginer gi imaginer suñu borom ne am na koy génn ci moom nekk ab jaam, loolu moo ko teqale ak man, loolu moo tax mu daal di wàcc yoonu siraatal mustaqim.
Wala ñoom du ngeen takfir wala?
Nag kenn koo xam ne tegoon na ko fi.
Ma laaj ko.
Ay yéefar lañ, ah kay, ay yéefar lañ.
Xaadim, lan mooy sa ay nawaqid?
Boo ma laajee lu ko takfir, laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, loolu ab taxi la. Léegi indi la ma taxi bu leeree nii buy wane ni léegi ma indi la taxi bu leer, laqad kafara alladina qaalu inna Allaha almasih.
Léegi nawaqid yi
Nga ne?
D'accord, léegi lan
Sëñ Xaadim, gars yi dañ lay sot, nañ bàyyi.
Xaadim, lan la nit di def nga génne ko ci
Ibnu Mustafa ak Linus bi daan nekk di la sot, bàyyi leen sëñ Xaadim mi ngeen
De Linus kay faaw nga tontu question bi.
Ñoom metti ay débat.
Linus Linus tontal question bi. Linus, maanaam Linus, yow da nga tanaqud, maanaam Linus, maanaam albayinatu ala almudda'i wal yamin ala man ankar, te almuthbitu muqaddamun ala annafi.
Waaw, d'accord, léegi bismillah, laaj
Ki saxal moom lañ jiital ci ki dàq. Yow yaa saxal, yow yaa yor projet de takfir, ñëw indi ko ci ambassade am kii bi, am ambassade bi, xam nga nu ambassade kii bi, parlement bi.
D'accord, waaw, baax na.
Indi ko fi pour ñu woote ko. Alors Bi alors léegi yow projet takfir bi nga yor, yow nee nga bi ñu la laajee na la noo ko bëgg a tëralee, ginnaaw bi nga toog nga yow toog nga ba mu ñor, di nga takfiir ñi am xam-xam, ñi yëngu, ñi am xam-xam ci wahabiya yi, doo leen takfiir, waaye ñi amul xam-xam ngay takfiir.
Exactement.
Loolu mooy lan en dalil bi ak foo ko teg? Pourquoi nga mën a
Bon, léegi du ma la nëbb.
Ñëw takfiir Babacar Ibn Wahab?
Faw taxawal rek. Ibnul Qayyim téereem boobu tudd Al Fawaid moo tax bëgguma ko takfir, dama caa am soxla, moo tax bëgguma ko takfir képp, mais maanaam génn.
Kon yow sa bakkan ngay topp, kon yow sa bakkan ngay topp.
Waaw, Ibnul Qayyim daal dañ ko bàyyee.
Kon yow sa bakkan Sa bakkan ngay topp.
Non, daa am yu am solo yoo xam ne buñ ko takfiree duñ ko mën a jëfandikoo daal.
Lan moo nekk ci badaa la badaa al fawaid, ay njombe badaa al fawaid, ay njombe ca di.
Non, fa am na yu am solo
Bu fekkee lii nga ko ba mu jeex, ay toj toj nga di.
Gis naa ci li may gis am na solo.
La ci ëpp lu am solo nag, waaye toj yi nekk ci as-sawaa'iq moo nekk ci badaa al fawaid. Suñu borom bi azza wa jalla day sol yére, kenn du ko tawil, ma nga ci badaa al fawaid. Parce que suñu borom day toog ma nga ci badaa al fawaid.
Wala kaay kaay kaay.
Yow toj
Imam Ahmad nee na, Imam Ahmad nee na képp ko wax ne Yàlla jism la laakal ajsaam, yéefar nga. Te ñoom fi ne dañoo weesu wax ne Yàlla, dañoo ñoom nee nañ Yàlla jism la carrément moom. Te yaakaar naa Ibn Baaz nee na mënoo dàqal mutlaqan ne Yàlla ab jism la. Ñooñu ay yéefar lañ sëñ bi.
Léegi suñ
Wax Imam Ahmad jooju saxal koo pare awalan, dëgg la nag, mi ngi ci téere yi, saxal koo pare.
Déet, maam ma saxal ko ci moom.
Man ko bala nga ne naam ne fa.
Xaar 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 ma génne, xaar ma génne, xaar ma génne kii bi incha Allah, xaar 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 xaar.
Non, ba xam naa wax ji da ngay ma bëgg képp. Xaaral ma daw, xaaral ma daw, xaaral ma daw. Foofu nga ma dugal baaxut foofu moom.
Xaadim.
Ku boobu dal na ma, ku boobu dal na sama kaw, ku boobu dal na, ku boobu dal
na. Nga doon waxtaan léegi am déet, sëñ Xaadim Xuraan.
Macha Allah, Cheikh Xaadim Xuraan, waa kay baax na. Cheikh Xaadim Xuraan nga dëgg moom yàgg na fi si, maa ngi tuub de.
Ñu ngi leen di
Waaye man li ma bëgg rek mooy Linus moom man ànduma ak yow. Dëgg la nag ko ànd ak yow, te it am na ko la ji borom xam yi jiitu nañ la ci loolu, am na borom xam yi jiitu ci takfiir gi ci ahlu sunna, waaye du ñëpp nag. Waaye man moom ànduma ak yow, gëm naan daal ay nit ci bidaa lañ yoo xam ne dañoo sori sunna trop ci pas-pas yu bon yi ñu am ci suñu borom.
Non,
Loolu nag sama position la nag, maanaam sama position la, man sama position la, man maa position ne du ma jékki-jékki takfiir leen, waaye xam naan daal moom jege nañ ak kéefar pas-pasu, maanaam daal yor nañ pas-pasu kéefar. Ndax maa ngi leen di ixaala mbokk yi ci benn téere boo xam ne ku ko bëgg a jànge, téere bi mi ngi tudd Tawaafuq aqadi bayna al wahabiyati wal yahudiya, muy baxs bu am solo, maanaam pas-pas yi nga xam ne yahud yi ci Ancien Testament dañ koo ndróoleeg li gaa yi fas ci sunu borom bi azza wa jal. Da nga gis ci Ancien Testament benn texte boo xam ne day wax ne Yàlla moo wax ne dinaa bind mbindeef boo xam ne day ndroog man, ay bëtam ak samay bët benn lay doon, wal iyaazu billah. Loolu nga ñëw fekkaat ko ci Tuwayjiri di ko wax, nga xam day indi teg bi ñëw ci benn pas-pas, day indi li ci li nekk ci Ancien Testament comparé li ci yoxu. Loolu téere bu am solo la, maa ngi koy dégg ci jàngat yi. Maanaam bëgg wax na ni ay pas-pas yi kéefar la ñu fas, taxut nag ma ni nag ay yéefar la. Nit mën naa pas-pas su kéefar te du yéefar. Ay pas-pas yi kéefar la ñu yor, loolu mooy moom mooy li wér moom pas-pas.
Waa kay, kufr duna kufr, maanaam nuñ ma koy xam nga ni kufr duna kufr ay caaxaan la, loolu xam nga ko.
Waa bu dee ci yow de ay caaxaan la moom. Bala nga atte ne day caaxaan na nga tasawur la mooy maanaa kufr doon kufr ba pare. Maanaam nañ jox Xaadimu Xuraan bu ñëwaatee nga taarif la mooy kufr doon kufr ba pare bala nga atte ne caaxaan la, ndax alxukmu ala
Da ngeen a bëgg a wax ni maanaam maanaam Saaxibul kufri mën na bañ a doon kuf kaafir, maanaam ki nga xam ni
Fàttali gaa yi sa live bi, fàttalil gaa yi sa live bi.
Non,
da kufr mën naa bañ a doon kaafir, loolu ay caaxaan la sëñ
Wa man lam yaxkum Linis wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Képp ko attewut li Yàlla atte, képp ko attewut ci luwaay sunu borom, ay yéefar nga. Man fi mu ne nii actuellement attewu ma luwaay, man su ma nit tooñee damay dem porte plainte ci laay lay atte.
Ah, kon kay moom nga kon moom nga di pour yow dama la ci seetal moom nga kay kon.
Saay saay saay.
Léegi yow sa jëm yéefar nga yow.
Kuy doole
Léegi saa yow sa jëm, léegi yow sa jëm, léegi yow sa jëm yéefar nga yow.
Non.
Xaadim, Xaadim, Xaadim.
Xaadim moom boo ko takfiiram takfiir wax dëgg Yàlla.
Dañ ma ciy atte waaye atte woowu ko.
Non, Fadal, Xaadim Njaay boo ko takfiiram takfiir wax dëgg Yàlla.
Dama lay lance relancer waat ci même kii bi.
Xaadim Njaay moom kenn ko
Lunis, xaaral tuuti. Lunis, xaaral Xaadim Quran pare tuuti, après nga continuer.
Xaaral bismillah.
Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Lunis dafa jubut ci boppam.
Xaadim, Fàttalil sa live bi ngay def ci Mohamed Taha di waxtaan ci gis yonent bi, gaa yi nañ ko teewee te tàppate.
Cheikh Khadim, maa ngi wax Cheikh Khadim Xuraan mu fàttali waale ko mbokk yi incha Allah, comme dama bëgg mu wax incha Allah.
Waaw, léegi kañ la sëñ Ubaydu Rabbi? Man de loolu yëguma ko woon sax.
Loolu tey la war doon ci guddi gi bu soobee suñu borom bi azza wa jal.
Waaw.
Xam naa tàmbalee géej
Démb la woon, mais démb gaa yi dañoo signalé live bi démb, kaña yi dañoo signalé live bi ndax sufiyanke yi ñoo tàppatewul.
Ban heure lay tàmbali?
Nañ jàpp 20 heures, 21 heures jàpp 22 heures daal, defe naa côté yooyu la woon démb de, ah suñu xaari.
Ban
Côté yooyu la kay, maanaam 21 heures jàpp 22 heures la, côté yooyu la woon.
Macha Allah, ñu ngi kon ñun dinañ ko bàyyi xel incha Allah, di wax ne na ko ñëpp bàyyi xel ndax dina am solo, ndax xam-xam bi nga xam ne dana fa ballee. Bu ko defee ñun sunu kàddu mooy live waajooju di Babacar, ñu ngi ko doon teewlu, muy waxtaan wi mu doon am ak sëñ Ubaydu Rabbihi Njaay. Ñu ngi doon seetaan live bi, donte nag am na luñ si naqari lool. Li ñu si naqari mooy maanaa woo nit. Man li ma métti si ñoom mooy dan la maanaam dañuy wax ak yow daal di joxe ay sart, condition, maanaam ne la boo ñëwee duñ couper sa micro, soo ñëwee maanaam dan lay jox temps nga wax, ñu sartal ak maanaam ñu sartal la loola, nga ñëw gis ñu maanaam ñu jëf lu wuuteeg lañ sartal. Te xam nga loolu dafa bokk ci jikkoy naafiq. Waaw, dafa bokk ci jikkoy loolu nag métti na ma lool, maanaam tëj gi ñu doon tëj sa micro, loolu daf ma métti. Ñaareel ba itam, xam nga commencement bi dañ la jox temps nga ñëw di wax ci temps bi, moom ñu jox ko temps mu wax ci temps muy xaw ma 3 minutes, 5 minutes. Léegi xam nga mujj gi moom comme xam-xamam bëriwul, 5 minutes am yooyu noonu bu ko jëlaatee du am lu mu wax. Léegi mu mujjee xam ne loolu du baax. Mais nag gis naa si ñoom stratégie bu doy waar, ñoom wahabiste yi, maanaam dañ lay diaboliser, dañ lay diaboliser. Diaboliser bu ñu lay diaboliser mooy ñëw nga indi lu leer, te mooy xadis bi wérul. Li tax wérul mooy du question ne Albani nee na wér na, parce que man gis naa fu Albani wéralee loolu sax du xadis. Maa ngi dégg Babacar naan xadis bi, xadis bi, xadis bi, loolu du xadis, asar la. Ndax xadis ak asar du benn. Maanaam loolu day wane ne moom maanaam dara, maanaam fa ferul ijji, maanaam ku dem ba xàmmeewul diggante xadis ak asar si mustalax, ndax asar mooy loo xam ne saxaabi si boppam moo ko wax, xadis mooy loo xam ne maa udifa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin ba mu jeex. Léegi da ngay gis ne moom day répété naan xadis bi wér na, xadis bi wér na, xadis bi wér na, alors que la muy wax du xadis benn. Ñaareel ba nga gis ni moom la ko arrangé woon mooy léegi mu bàyyi Débat bi mooy gis nañ ñun ñëpp ñu bind ko foofu, mooy bidaa bu rafet, bidaa bu rafet, maanaam al bidaatu moo nekkoon mawdu bi. Léegi xam na ne bu si débat du baax. Léegi nag mu teg stratégie. Stratégie ban la teg? Mooy léegi féetewoo ay laaj, féetewoo ay laaj. Léegi nag sëñ Ubaydu Rabbi, yow da ngaa baax rek, mais wahabist yi dafa am stratégie bu ñuy doxee ñoom. Abu Anas ba mu yéegee wax na lu, maanaam junj na leen loolu, mais wax ji da koo raay. Maanaam mu ngi koy wax naan ko booy débat ak nit, débat bi lang sa war a la war a nekk sa objectif mooy dëgg feeñ, dëgg feeñ. Te yaakaar naa ne dëgg weesuwul nga indi benn asar, ittabiu wala tabtadiu, nga taal sa caméra wane asar bi, sanad bi, muy chaîne de transmission bi. Si biir sanad bi ñu gis si Amas, ñu gis si Amas, dégg nga ko? Boroom xam-xam yi wax ne Amas bu an ana, boroom xam-xam yi wax ne Amas maanaam bu an ana deesul jël an anaam lu dul si ñett, comme ni ko al imaamu Zahabi waxee si misaanul i'tidaal, mooy bu an ana si Abi Salih ak Abi Wail ak Ibrahim. Ñu gis ne sanad bi nga taf Amas an analul si ñetti ñi ñu tudd. Kon jàpp naa ne bu fekkonte ne dëgg ñu tax a jóg, mooy dañuy wax ne ah, xadis bi comme Amas da see feeñ, te Amas mudallis la, te dafa def lu ñuy tuddee an ana, mooy def ne an, deful at tasriixu bi sama, maanaam waxul xaddasana, waxul axbarana. Kon foofu dañoo waroon tëj kàddu gi naa wax dëgg fa dëgg feeñ na. Dëgg gi mooy lan? Mooy xadis, maanaam asar bii ñu nettali si Abdullah Ibnu Mas'ud wérul, wérul. Léegi nag ñu jàll si leneen. Beneen bi si desit mooy li ma jàngee si waxtaan wi mooy wahabist yi am nañu fulla ba xadis yoo xam ne seeni sëriñ dañ koo wéral ak képp ku ko mën ci daifal, ñoom dañoo jàppee na lu wér la. Yaa ngi dégg? Moo tax it ñu nit war nañoo am fulla goo xam ne xadis yi ñuy sonal naan nañ xool sanad bi, ndax léeg-léeg nga indi xadis ñu ne la indil sanad bi, léeg-léeg nga indi xadis ñu ne la sanad bi am na si koo xam ne daif la. Léegi kon kay jaratul loolu. Léegi kay xadis bu amee sanad am ku ne wér na rek, nañ jàpp na wér na. Bu ko defee kon loolu maanaam jàngat la goo xam ne man jàngee naa ko ci live bi nga xam ne amoon na, muy waxtaan diggante Babacar ak sëñ Xaadim Njaay. Beneen bi si desit mooy Abu Anas mu ngi sàkku ngir débat. Jàpp naa ne bu fekkente ne, parce que man mës naa débat ak moom, mais li ma wax sànq mooy li am, mooy Bachir la mu lañ la ñu saartaloon, damaa dem ba si débat bi gis ne dafa wuuteeg loola, maanaam ñu jëf lu wuuteeg lanu waxoon ne moom la ñuy def. Te loolu sunu borom da koo tere: yaa allazina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Yéen ñi gëm, yéen ñi gëm, lu tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def? Bàkkaar bu mag la ngay wax loo xam ne doo ko def. Mais naka ngay woowee nit mu dagg ay yitteem? Sànq seen Xaadim Njaay gis nga dafa nekkoon ci métier, ku bàyyi métier, bàyyi liggéeyam, ñëw nga woo ko ngir waxtaan, ngeen tëral ay sart, ay conditions, nga ñëw ba foofu nga jël conditions yooyu noonu ngeen tëraloon, nga jël ko teg ko fële. Loolu kenn xamul lu mu doon, te ñoom noonu la ñuy doxee. Moo tax man damaa jàpp ne sëñ Ubaydu Rabbi Njaay lii dafa war a nekk ak ñàngat. Ñàngat gi mooy muy Abu Anas, parce que ñoom Abu Anas xëy na am na fu ñu ko teg. Babacar moom ku xàmmeewul asar ak xadis, kooku taxul ñuy wax. Kooku moom gis naa ko muy wax di yàq rek maanaam. Mooy
Boo yéegee na teg sa ñu ngi ñu ngi tuub baax ci Moussa.
maanaam lii jot a am nii, lii jot a am nii ñoom Waaw, maanaam lii jot a jàll nii tey, ah, léegi nga jàngee si, man ma jàngee si, keneen jàngee si, keneen jàngee si, mooy buñ organiser waatee débat, parce que tey yow leeral nga ne ñii jànguñu, leeral nga loolu, leeral nga ko, mais nag dëgg da leen taxul jóg. Léegi comme leeral nga loolu, looloo si amoon solo, maanaam leeral nga ne kii nii di wax si xadis yi xàmmeewul xadis bu wér ak bu wérul, ndax moom dafa xamul naka la ñuy wéralee xadis.
Maanaam xadis nekkul na diw danaan wér na rek ñu ne wér na, déedéet. Mais dafa am ay surut yoo xam ne muhaddis yu ne dañ koy teg. Maa ngi dégg Abu Anas ba mu yégee muy commentaire, mu ne règle yooyu noonu muhaddis yu ne yi ñoo ko teg, ñoo teg règle yi. Kon léegi muhaddis yu ne yi bu ñu indee ab asar te waxuñ ci dara, kon ça veut dire que asar boobu wér na. Mais loolu Abu Anas da ko wax ci bànneexi ba kanam. Waa naka la nit di tegee ay règle na règle yii la si la xadis di wéree, ba pare am xadis bu ñëw tënkuwul ci règle yooyu, ñu ne comme muhaddisuuna yi rotal nañ ko seeni téere rek wér na? Loolu xam nga loolu xel nangu ko. Loolu moom day nekk maanaam taassub da siy dugg, maanaam par loolu da siy dugg. Léegi li ma bëgg a wax mooy Abu Anas mi nga xam ne moom dafa bëgg a débat, dafa bëgg a débat. Léegi bu débat boobu bu dee day am, mooy nga fexe ba bu fekkente ne ñoom seeni live la, ñoom mën na nekk seen live, parce que ñun wóolu nañ la. Fexeel ba na maanaam àndal ak benn suufi, àndal ak benn suufiyanke mu modéré ko, àndal ak suufiyanke mu modéré ko. Loolu mooy première charte bi. Maanaam débat bu amul modérateur, loolu day jaxasoo, te loolu moo am tey. Kon mais bu fekkente ne nag sunu panel la, ñoom mën nañoo indi seen modérateur mu modéré ko. Mbir mi loolu la. Bu ko defee kontaan nañ bu baax. Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla aar la, Yàlla yokk xam-xam bi, dëgëral la, guddal sa fan bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee loolu laa si doon dolli. Man li ma si métti rek mooy maanaa diaboliser bi la bëggoon a diaboliser, muy benn. Ñaareel ba mooy tëj gin doon tëj sa micro, ñëpp di ko gis. Ñetteel ba mooy nga invité nit mu dagg ay yitteem, maanaam bàyyi liggéeyam ñëw, nga dem ba si yàgg wàccee ko. Maanaam loolu bokkul ci sérieux, te loolu maanaam jullit du ko def. Man tamit da ngay gis suufiyanke yi, maanaam bu wahabist yi ñëwee, xoolal yaatal gin koy yaatal, xoolal maanaam may gin koy may temps ngir mu wax. Yaa ngi dégg, léeg-léeg sax da nga naan waa lu waral lii, yaatal gin leen yaatal, alors que boo demee si ñoom da ngay gis dañuy tëj sa micro, dañ lay diaboliser, maanaam dañuy bëgg nga wax loo xam ne naka su dul noonu. Dégg nga, loolu nag man jàpp naa ne war nañoo am fulla ak fayda gu toll ni bu ñuy dem ñoom ci seeni live ñu teg sart. Sart bi mooy lan? Mooy sufiyanke modéré ko. Yaa ngi dégg, mu ngoog. Ñaareel ba mooy gis nga ñi sufiyanke yooyu noonu. Maa ngi guddal, waaye daal am na solo. Am solo gi mu am solo mooy jàngee nañ si. Lan lañ si jàngee? Mooy leeral nga ni asaru Ibnu Mas'ud bii te mooy ittabiu wala tabtadiu wérul. Lu tax wérul? Parce que si asar bi, sanad bi dafa am ku ñuy tuddee Amash, te Amash boroom xam-xam yi dañu wax ne bu nee an du wér lu dul mu nekk si ñett. Loolu leeral nga ko, kon loolu dars la, jëriñoo nañ ko si. Waaye nag li ma si métti mooy maanaa liñ doon def si live muy ay mbir yoo xam ne rafetul, maanaa rafetul. Yaa ngi dégg? Ñaareel ba itam di wax ak nit kàddu, nga ñëw kàddu googu noonu mu ñëw ngir kàddu googu nga dëppook moom, mu ñëw ba si live bi nga jël kàddu googu teg fële. Kon ñii man dama xamul yan genre nit lañ, maanaam wahabis yi yan genre nit lañ. Bu ko defee loolu nag day wane ne maanaam tasawuf mooy dëgg, te it ñun ñoo nekk si dëgg. Yal na Yàlla mottali lépp, Yàlla sàmm la. Sëñ Xalil Rahman, ñu ngi lay ziar bu baax, yow itam di la bëggee, di la ñaanal Yàlla borom bi tabaraka wa taala sàmm la ak ñi nekk si live bi yëpp, Iran ak ñoom Ibnu Moustapha, Seydina Ousmane Firiman, ñu sëriñ moom gëj nañ koo dégg lool, Rafiqul Kitab ak.
Man de sëñ Xaadim, ba tey tiitaange damaa jàpp ba tey jii choc damaa jàpp.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa Sëñ Saliou Firiman sama sëriñ bi la, yani alimu Dubai wal Maghrib comme ni ma koy tuddee. Sëñ Xaadim am naa moom lañ jox kàddu gi incha Allah. Xam naa di dalal sëñ Rafiq, macha Allah. Waaye xam naa ni dinaa dolli tuuti ak leeral bala moo xaw a jur lënt, ndax lii ñu wax nii malgré ne dañ ko wax ngir jubbanti ay cuuj, waaye am na koo xam ne moom déggeewu ko niqaash, moom day toog liñ bind mu di ko bind dem di ko jàng, ndax ëllëg mën naa gis Amash comme ni nga ko waxee, comme ni ñu ko leeralee. Lii nag dañ koy leeral mu kii ji ndax ñu mel noonu, ndax dëgg la dañ ne Amash mudallis la bu an ana ci règlement ahlul hadis nag, bu an ana ci kii comme ni nga ko waxee, deesu ko nangu lu dul ci ñett ñooñu Dahabi yi tudd leen. Nga xam ne ñett ñooñu boo leen jàppee da ngay xam ne fu mu an ana fu dul ñett ñooñu rek dañuy laaj mu def mu jëfandikoo terme bi tekki ne dafa dégg, dafa jëlee xadis bi bis bi tariqi, yaani bi samaa'i ak yu mel noonu. Léegi nag amaan na beneen exception bu fa amaat, mooy Léegi-léegi Amash mën naa jëfandikoo an te du jëfandikoo te du def du attasi bi samaa, te kam an ana ca moom kooku bokkul ci ñetti personnes yi ñu ko mën a jéggalee, yi ñu ko mën a baaree. Ba pare xadis bi dañuy àtte ci moom ak ittisaal. Loolu lan kañ lay doon? Exception yi muy doon mooy an bi mooy bu fekkee an anatu Amash boo xam ne dafa nekk ci saxiixayni. Loolu boo demee ci kitaabu nukat bu Xaafis Ibn Xajar mi ngi ko fay leeral, maanaam Sahih Buxaari, Sahih Muslim. Lu ko waral mooy maanaam bu fekkee Amash dafa nettali ci raawi yi daal di jëfandikoo an, te kam raawi bu bokk ci ñetti personnes yiñ ko mën a may bu an ana ci ñoom ñu mën koo jël. Léegoo léegi day fekkee ne sanad bi càllali gi rot na ci beneen yoon bu bokkut ak yoon wii nga gis mu an ana, mu ñëw ci beneen yoon boo xam ne Amash dafa tasrih bi sama, c'est-à-dire exemple Muhammad ibn Waddah dafa nettal càllale gii mu nettali, nga xam ne moom lañ doon niqaash. Ibn Waddah bi mu nettali ne Amash moo nettali day an ana, xam nga charte yi tax ñi delloo ko bañ koo jël daje na. Léegi bu fekkoon da ngaa dem wër càll asar bi, càllale gi rotaat ci beneen xadis, jaaraat ci beneen yoon boo xam ne yoon mo daa téere ci Amash, Amash jëlewaat ci même Habib mi mu jëlee te jëfandikoo wut an, dafa des bi tas bi sama. Kon boobaa bee nga fekkoon ci Muhammad ibn Waddah di daal di wér, wala kon automatiquement boo gisee Amash, foo gisee lii nag taalib ilmi bi nga xam ne xëy na jëriñu moo ko tax, xëy na moom kii ay leeral la ndax mën naa xaw a lënt. Loolu tamit kii Amash kon mën naa an ana léegi-léegi mu ñëw ci beneen yoon boo xam ne dafa des bi sama. Kon boobaa yoon wi mu an ana dañ koy jël, jëluñ ko ngir ne yoon wi moo wér, waaye dañ koo jël ngir ne am na shahid bu ko témoigné, te mooy weneen yoon wi nga xam ne dafa des bi sama. Ñaareel bi, bu an ana ci ab raawi boo xam ne bokkut ak ñett ñi précisé te xadis bi nekk ci biir as-saxiixayni, loolu borom xam-xam ci ñoom ñu dëppoo ci ne dañoo def istiqra ba gis ne mboolem an anatu Amash jële ci sëriñam yi nekk ci as-saxiixayni, borom xam ne istiqra ba gis ne yeneen yoon yim jaar, am na yeneen yoon yim jaar yoo xam ne dafa topp sama. Lu dul yii nag moom Amash fu mu an ana dis ko nangu, te yii sart yii yëpp daa génn asarul Mas'ud bii muy wax ne xola mbaaco bàyyil ma ko fee ba subaa nga ñëw ma jox 1000 francs. Yii muy wax nii yëpp dafa génn cadre bële, maanaam dafa génn cadre bi. Amash asar bii mu ngóor si indi woon yëpp da ci amul moom. Amash dafa defu tasrix fenn fi samaa, asar bi ñëw ci saxiixayni mi ci Ibnu Waddah, te yu mel nii dafa kii bi kii. Loolu am njëriñ la ma doon dolli, xëy na dolli ko ci li suñ xam di leer. Maa ngi tudd baax ci guddal gi. Suñ Ferman, suñ Saliou, ahlan bi alaamati Dubai wala Maghrib.
Damay wàcc de, wax naa la ko sànq nag.
Jégal, jégal ñu.
Incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi sëñ Xalil Rahman mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, di nuyu si Abdou Rabbi Ndiaye mi nga xam ne mooy borom xam-xamu kër gi. Kilifa kër gi dafa am borom xam-xamu kër gi am.
Nasal allahu salaamata wal aafiya.
Wolof da daan wax naan ku la jiitu ci néeg njëkk la jàngal la fu ñuy taalee bunt bi, waaye sëñ Xaadim dañ ko jiitu ci néeg bi, moom moo ñëw taal bunt bi, ndax biñ taal làmp bi, ñun biñ nekkee ci néeg bi dañoo dugg ak sondeel yi.
Maa ngi tuubal sama borom, xam naa dama def bàkkaar bu tax borom xam-xam bu toll nii vraiment ñu wax ma lu, maa ngi tuubal sama borom, xam naa dama def bàkkaar bu tax waral àggale.
ñun Dañoo dugg indi ay sondeel yi, xam nga fi mu toll ñun ba ñuy judd Yàlla daa dogaloon ay lampe pétrole amoon ak ay sondeel. Sëñ Xaadim bi mu ñëwee nag moom jant lay indaale.
Wallaay asir, wallaay asir.
Daa ñëw rek indaale jant bi mu leer naññ moom.
May ga rek ko yàq, may ga rek ko yàq.
Wóor na Yàlla, maanaam day dem may ga loolu de moom xawma ko loolu de, sëñ bi après nag ma ko kii.
Boo bëggee débat ak moom gañe ko rek, jëndal ko may ko pee ko mburu ak brochette.
Sëñ bi moom daa am fu ma jekkoon, lii yeex naa koo xam lool.
Sëñ bi may ga lu ci nekk, sëñ bi may ga maanaam may ga kii, astafurlah, maanaam génne yi seen may
Dégg nga buy wax may ga, dégg nga àll bi muy àndal buy wax may ga.
Gis naa ne énergie bi ci def nii defu ko woon boobu ba léegi bi muy wax bi muy def ci may ga.
Si Sëñ Saliou, man day ba xam nga ni 3 heures du matin dama koy dem may ga.
Ëpp naa wax.
Yàlla xam na. Ah mais may ga dara may ga ëpp si bi daal maa ngi àggale wala ñu maa yàq.
Ma nekkoon police, damay bàyyi ba mu jënd may ga bay dëpp, ma ramasse ko lekk ko, ne ko demal sa yoon.
Allahu akbar. Sëñ bi fi mu dëkk sori, waaye bu doon Dakar nga dëkk naa la noggatu moom, waaye fi nga dëkk sori la, loolu dama faa mënta kii, dama faa mënta kii, waaye bu doon Dakar moom faaw ma kii la noggatu la tuuti nangu ko. Di rafetlu xam-xam bi bu baax, di nuyu sëñ Xaadimal Quraan moom aussi itam, ndeysaan xam-xam bi yar bi daa nëbbu xam-xam bi moom. Sëñ Xaadimal Quraan yar bi daa nëbbu xam-xam bi, kàddu gi daa teey lool, te waa bi si moom ñaare bay waxtaan ak ñoom moom faaw nga am benn xatar boo xamante ne da nga koy àndal.
Lu ko may ñoom seen jëm bopp moom dañ la dul may dara. Sëñ Rafiqul Kitab wal Qalam, weeru koor gi ba mu kiyee ba léegi gisaguma ko. Moom xam naa ne boo tuul ma nga ca yi muy def. Ñaar ñi nga xam ne nag moom sëñ Ibnu Musa sama sëriñ la, waaye nag dinaa ko sànni wala xeer. Ñaari mu al mukaffiruun yi, alladina yukaffiruna al asxaas wala afraad, ñoom ñaar moom ak Linus, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen ñaanal Yàlla yéen ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim. Yàlla defal leen tawfeex, defal leen taysir, Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Di wax ne liggéey bi rafet na lool. Sëñ Irada sama doomu baay, maa ngi koy nuyu moom tamit. Waruma laa, yow laa waroon a jiital ci kii bi sax, sëñ Irada, sëñ Silla Muxtaar. Liggéey bi rafet na lool te it yéen a ngi ci taxaw. Bu dee la ma daan wax rek, maa ngi lañ liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangu ko, te ñun amuñ ci benn kii, benn sikk sàkk ne Yàlla nangu na seen liggéey. Liggéey boobu Yàlla na barke bi wàcc seen kaw yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen a yor flamme bi te ba léegi nanguwoo leen mu laal suuf. Yéen a ngi doxal te nanguwoo leen mu wàcc mukk drapeau bi, nanguwoo leen mu cuubu, te it nanguwoo leen itam mu laal suuf. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfeex bu baax a baax. Sëñ Xaadim moom yaakaar naa fu mu nekk fu ne xam-xam moo fay jolli, te xam-xam fu muy jolli fu ne rek, yaakaar naa man moom sama classe gi li ñu war a def mooy tëj seen micro yi te noppi déglu. Moo tax mënumaa ñàkk bañ a nuyoo rek, mu loolu kese moo tax ma tëj sama micro, waaye maa ngi toog déglu rek, incha Allahu taala jële ciy njëriñ. Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan.
Xam naa ma fàttali Ibn Moustapha, man position bi ma am nag ci ñàkk takfir gaa ñi, loolu sama position bopp la de. Yéen bu ngeen gisee lu gën a takfir daal, ngeen jël position boobu. Man lii position personnelle la daal.
Man fi ne sama beneen xujja bi naa la ko indi incha Allah après Xaadim.
waxee rek mooy rey. Man nga yàgg lii, xam naan bu ngeen ma jekkoo tey ma dee. Ay, Yàlla baax na.
Si Xaadim, ku takfir jullit yéefar nga de wala?
Takfir ab jullit de yéefar nga, waaw. Tey ma dee nag.
Ñoom dañuy takfir jullit.
Même chose la ko Linus waxoon daaw.
Xawoon naa ni foofu laa
Linus waxoon daaw.
Maanaam ñoom danañ fexe ba takfir loola gaa yi rek tey.
Ah, Linus même chose la waxoon Xaadim daaw. Lii ci koorug daaw gi la rek, bu ne ko xawma kan dafa takfir kii, donc kon kii yéefar la en même temps.
Déet, waaye ba tey bala maa jox suñu rafiq foofu am naa fa tontu. Kon neel da ngaa war, kon bul wax damay takfir wahaabi yi, kon neel ndax wahaabi yëpp am na ci ñoo xam ne dañoo xamul sax baatu takfir ba ko wax sax xamul li muy tekki. Am na ci wahaabi yoo xam ne dañoo nekk ay wahaabi yi gëm pas-pas bi, waaye nekkuñ ci ay niqaas ak yu mel noonu bay takfiraate. Kon maam ñoom dañoo nekk ay catégorie. Kon bépp wahaabi buy takfir, te mooy li ëpp ci ñoom, bépp wahaabi buy takfir, wahaabi boobu la takfir. Kon buy wax damay takfir wahaabi yi, kon gannaaw yow foofu rek lay woowu rek nga ko teg.
Déet, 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 ñoom seen position ci istixaasa kufur la, parce que dañoo jàpp ne mbindeef bi ngay def ci moom istixaasa mu nekk xay xaadir qaadir qaadir. Kon ñoom jàpp nañ ne mbindeef yi am nañ qudra istiqlaalan, ay kufur, loolu kufur la fi.
Ma waa léegi ma jox la misaal. Léegi Xalil Lo, exemple, Xalil Lo daf la takfir, daf la takfir.
Mooy paa bi wala?
Waaw, mooy waajur, waaw, waajur wi daf la takfir. Daf la takfir yow.
Mais moog gars yi ñoo bokk position ci istixaasa.
Non, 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 waa ndax daf la takfir wala takfir la rek?
Non, loolu wóor ma, mën naa am takfir, non, wóor ma, wóor ma.
Ndax daa takfir ab jullit wala takfir ab jullit?
Moussa, baal ma jàppale la léegi. Sëñ Xaadim Njaay, docteur Lo waxut ci taqdisul asxaas ne ku gëm xulool wala ittihaad wala waxdatul wujud, bu la ba ginnaaw bañ taxawalee ci yow xujja, yow yéefar nga yow.
Naam, waaw, loolu de wax na ko moom.
Après mu ne Baay Ñas ci boppam daa bokk Léegi nee na Baay Ñas ci boppam da daan jàngale waxdatul wujud, moom takfiir na Baay Ñas wala takfiiru ko?
moom day wax rek moom. Takfir na Baay Ñas, wax dëgg Yàlla, takfir na Baay Ñas, takfir na kenn
Docteur Lo moom, docteur Lo moom léegi kaafir la wala nekkul kaafir?
Kon kay, kon déet, kon kay neel docteur Lo laa tànn, neel docteur laa tànn. Waaye yéen da ngeen ni jëmmi secte bi, jëmmi ñëpp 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 ñëpp, jëmmi kuréel bi, loolu laay wax. Man damay wax ci làmmiñu yéen, xam nga jël da ngaa jël benn personne, léegi jël ci làmmiñu yéen ñii takfir lee laa wax ci takfir, loolu laa d'accord nag man loolu laa.
D'accord, waa léegi ñoom seen
Léegi boo jëlee kenn nga génn ay fee ci moom yu mu def yi waral takfir ko. Te Ibnu Mustafa ak Linis ba ñuy wax takfir, kaay ma wax la, Ibnu Mustafa ak Linis ba ñuy wax takfir, lii taxutoon de, xam nga lu taxutoon ñuy wax?
Ñoom mutlaxan lañ bëgg a def.
Réer gi ñu ñoom, réer gi ñu réer gi gaa yi réer ci al asmaa wa sifaat, ci melokaani suñu borom azza wa jal, foofu lañ doon waxee. Dañoo xam ne foofu du baax, ñu ñëw fii ci takfir.
Waa léegi kaay, léegi kaay, léegi kaay, léegi ñoom seen Seen mawqif ci nuzul, seen mawqif ci nuzul fi
muus dëgg.
Sama sëriñ bu rafet baa ngi noonu de.
ne kufr la.
Wallaay wallaay, pas-pasu kéefara ngoog mawqif yi pas ci nusul.
Parce que
Léegi bàyyi, léegi nañ bàyyi lépp mu sedd, nañ bàyyi lépp mu sedd, ñu jox Firimaan, après ñu joxaat si rafet kitab, après si Saliou ñëw ku baax.
Borom xasiida yi.
Question rek laay topp, laa bëgg a posé. Balaa boobu maa ngi nuyu suñu Cheikh naa, suñu Cheikh naa nag moom jëmm ju baax la, ndeysaan, man ak moom ñoo bokk koñ Touba.
Moom Waxtaanu xadd, xam nga daa am ñu naan waxtaanu koor, yor yoru koor, moom waxtaanu xadd guddi guddi, xaw ma ni ñu koy waxee ca njël ga. Mu jàpp la.
Non moo Maanaam c'est Xalil. Maanaam jëmm ji xam naa peut-être xàmmeewu ma, waaye man xam naa ko.
Yéen ñeena bokk leen woon xel comme yéen ñaar ñii di rey ay mbëtt, di lekk ay mbëtt.
Maanaam Non, bokkuñu woon Bokkuñu xel comme, mais ño daan nañ bokk benn jumaa juñ daan jiite, mu fay def bayaan. Bu ma nee ko après hôpitalu Jannatul Mahwa bi, jàkka ji sëñ Fall.
Ndeysaan, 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 wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mu jee def bayaan. Sëñ Cheikh naa xam naa ko bu baax, macha Allah.
Mooy jàkka ji waa koñ bay woowee jàkka yi bëy.
Ëpp naa wax waay, sëñ bi dañ ko bañ a tuddee jàkka yi bay waay.
Jàkka de kat nag damay dégg lenn ci gone yoo xorom naan jàkka yi bay, man leen jàkka daal jàkka laa ci xam, jàkka yi bëy.
Jàkka ji kat moom daa xaw a doy waar loolu waaye.
Daa amul buntu, jàkka ji daa amul buntu fu neex waay jaar.
Léegi sax
Yéen man maa ngi leen di siyaar de, xubay du rabbi yi muy daw moo ma fi tax a dugg.
Xanaa da ngaa yor ay dossier?
Dama ko woo sànq ci suuf di ko dolli.
Ah, moom day kéemaan la, boo xamee ne boo ko kiyee radd ko daal mu day daw.
Question bi ma bëggoon a posé, question bi ma bëggoon a posé mooy comme ni sëñ Xaadim doon wax, est-ce que di takfir nit selon li nga xam ne mooy idéologie bi nga xam ne moom lay doxee, maanaam di takfir idéologie gënul ngay takfir nit ki en tant que personne? Parce que buñ duggee ci takfir ay nit, est-ce que boobaa duñu takfir, maanaam buñ généraliser, duñu dugal ñoo xamante ne ay afraad yoo xam ne waruñoo woon bokk ci kii bi, alors que buñ fekkee ne dañoo takfir li nga xamante ne mooy idéologie bi nit ki amee? Yaakaar naa ne par exemple tey bu fekkee ne idéologie boobu ku képp ku ko amee rek dugg nga ci, alors que ne buñ nee nit am na nit ñoo xam ne si ne peut-être mën nañ leen a jàppee ne ay wahabis lañ, te alors que ne xamuñ sax luy wahabis, mooy li sëñ Xaadim doon wax. Loolu question la rek bu may posé nag, maa ngi tuub bu baax, salaamaaleykum.
Kéemaan la de, mais nag man damaa gis ne même ñoom ni ñuy takfiiree dafa nduru takfiir idéologie. Par exemple usulu salaasa gii, Muhammad ibn Abdul Wahab ba mu limee anwaa'ul ibaadaat yi, dane fa man sarafa minha shay'an li ghayrillahi. Xam nga kooku moom takfiirul idéologie bi, mënoon naa wax rek xeet yi, xeeti kii, mais dane fa huwa kaafirun mushrikun.
Ñooñu moom dañoo bëriwul xam-xam moom, mooy li gars yi wax, li di wax rek, xam ne Ibn Abdul Wahab bëriwul xam-xam, kooku man sax maa ko tene.
La ilaha illallah.
Maanaam Ibra Faati.
Waaw.
Maa ngi lay bëggee di bëgg gars yi wàllu takfir daal la ci Sëñ Tuubaa waxoon ca tasawudu sumban. Lu ni fàng ci dina leer nañ ñi ñëpp xam ne lii farata la, nga weddi ni farata la, wala lu xaraam nga weddi lii lu xaraam la. Loolu moom ci lu wér nañ ñi ab kéefar la, ab yéefar bi.
Dëgg la de.
Waaye daal xam naa ne yeneen yi nga xam ne d'accord, yooyu mënut a ñàkk ay explication ak i tafasil, waaye daal xam naa ne takfir lu mën a tey la nag.
Waaw, ñe warees na koo ragal de, ndax li ci yonent bi wax.
Waaw, ma ngoog yaa man képp ku jàkkaarloo sa mbokk jullit ne ko yaa kaafir, faqad baa biha ahaduhuma.
Allahu akbar.
Moo tax wàllum takfir daal xam naa ne lu mën a tey la.
Lépp nag ñoom ñooñu sonal rek, mbaam xoox yi bañ fi ñëwee ba tey la takfiraata bi tàmbalee. Tijaan yeeg murid yi nekk nañ fi sa mbaxana mu ñaaw meeg loolu lañ fi nekkee woon, ay ñii ay dof lañ, ay ñii dañuy mbëkk miir yi, waaye ay takfiraate moom buñ fi accès ñoom rek la lay commencé.
Wér na.
Mais Xale gisoo ne Yàlla da cee def tawfeex, maanaam ñoom bi ñu yegsee la tijaan yeeg murid yi gën a booloo fi mu toll, def benn bloc jàkkaarloog ñoom.
Dëgg Yàlla. Walaay man maa ngi fàttaliku université Anta Diop, tijaan yi, benn tijaan sama xarit la, gis ñu ñuy sàmfal, mu ne: "Oh, indien yaa ngi noonu de." Xam nga ñoom foofu la ñemoon. Xam nga indien yi dañuy daw di yuuxu daan mu gis ñu ne ñu naan laa.
Wàllum takfir damaa gis ni faaw nit ki koy def, nit ki jara takfir day def luñ koy takfiree ci ak xam ba noppi jublu ko ci. Nga xam ne lii moom xam na ko ba noppi def ko te tey ko, wala mu wax ko te tey ko. Comme ni ko
Waa déet, kuy jaay xaal foofu wala puudaru mbóot.
Ah.
Wala yow la kuy jaay foofu kan la?
Fii la ci suufu ki ci romb fii ci suuf la nga xam naa suufu balcon bi.
Nee nañ de daa am benn waay bu ci ñoom ñooñu ko doon wax naan lii ma yor nii puudaru mbóot lépp luy raam da koy rey, lafañ bi ne ko yaa mën a fen jox ne ko jox ma ci nga xool.
Xaadim sànq dama ko fekk muy débat ak Babacar.
Waaw.
Ma xam ne Xaadim ndeysaan la ko fa yóbbu rek mooy leeral xam-xam.
Wallaay ndeysaan.
Ak ndeysaan xam nga Xaadim moom daa bëgg xam-xam. Ak leeral ay lënt, ak leeral ay lënt, ak gindi bopp nit ñi ci yenn position yi. Xam naa ne daal ci gàttal ngir mu bañ a gudd rek leeral xam-xam moo ko fa yóbbu. Léegi ma gis débat bi nag façon bi ko Babacar di diriger mooy Babacar saa yu waxee ba daane laaj Xaadim, bu Xaadim dikkee war a développé war a leeral, Babacar da koy daggaat. Nga xam ne loolu méthode bu mu teg la ngir lan? Ngir li Xaadim bëgg a leeral du leer, parce que bu leeree moom mu xalagu. Ma xam ne nag Babacar méthode boobu teg na ko te fas ci yéenee dellu ginnaaw. Ma gis mu wàcc Xaadim live bi, ci laa gaaw woo Xaadim nag. Xam naa dafa yéegaatoon sax moo tax ma dem ma dagg appel bi ci la moo tax ma yéeg ci live bi nag. Loolu fi ne li ko Babacar def loolu damaa naqari lool wax dëgg Yàlla.
Wallaahi.
Di dem ci live maam seen live yooyu nga fay nekk, Xaadim moom xam naa ne leeral xam-xam jaral na ko ñu wax ko lu ne moom. Xaadim ku mën a muñ la.
Wallaay ta maanaam wahabis mu amut kóllëre, ndax ba muy doog a tàmbali dane woon affaire bi da koy teg ci maandute, ku ne ñu jox la temps, mujj gi mu dindi temps bi ndax xam ne temps arrangé ko, ndax temps bu kenn ki wax kenn ki day tëj micro te Xaadim bu wax moom ay bal lay génne.
Loolu la.
Waaye man sëñ bi li ma ci jàngatee moo ma yéem.
Man kay damaa gis ni moom méthode bi mu tegoon mooy du ma ko diglu, du ma ko may mu yeggale, ndax soo ko digloo may ko mu yeggale li muy leeral dana leer, te su leeree samay caaxaan feeñ.
Non man tey damaa sant Yàlla, ndekete sama nelaar gi am na ñu ma tane. Sëñ bi ab xadis ñu xool xadis moom ñaar mën a am, sanad bi baax na ñu xool mat na bi wala Mais moom ñu ne ko sanad bii daa am problème, mu ne par force dana indi borom xam-xam bu ne xadis bi wérut, mais loolu mooy lan?
Wax dëgg Yàlla.
Lii de daa am ay xaayida yuñ teg règle.
Loolu ak nilaar dëgg la. Man mi nekkul muhaddis sax xam naa ni wax dëgg Yàlla lii Xaadim wax leer na nañ.
Te pourtant li ma metti nag yeneen yi yeneen xarit yeneen mbokki wahabis mi naan ko waaw jàppal foofu fii ba suba du la indil mett, waaw loolu da ko jar. Léegi yow borom xam-xam boobu ngay wax mu indi ko fan la jaar moom ba ne hadis bi wérut, foofu la Xaadim jaar bi yow kay jaaral foofu. Man tey daal laa xam ne ndekete ñii seen bopp yi ay ngooñ a ci nekk.
Wax dëgg Yàlla.
Tey dama tiit.
Dara néew ci dara. Wala lenn mu xam ne li Xaadim teg xam-xam la, waaye faaw dana indiwaat beneen point teg ko pour dëgg Xaadim ji bañ a leer.
Non moom daa xamut loolu, moom xamut loolu, moom xamut daa moom xamut.
Moom maanaam mën naa bañ a xam loolu de, mais mën naa man li mu koy ñàkk a ñàkk xam, mën naa xam ne li Xaadim wax ni moom xam-xam la lu leer la. Léegi nag moom bu bàyyee noonu apprécier ko day yomb. Léegi mu ni kurkaakut faaw rek ma jéem a ruube wax ci.
Wallaay asim cey.
Ba dëgg du leer.
Tey de damaa yéemu man billaay walaay.
Daa moom koy doy na waar wax dëgg Yàlla.
Ndekete gaa yi xamuñ dara dara dara, dañuy coow rek.
Kan moom moo mën a wax njëriñu Freeman? Freeman ban njëriñ la am maanaam?
Loolu duma ci dugg man.
Njëriñ loo xam ne Freeman amoon na ko jaam Yàlla yi daal, ku ko xam dama ci jàppale quoi.
Mbaadu est-ce que nekkul di joxe ndogu ci koor gi?
Ali Rahman.
Freeman maanaam yow jël nga yoonu ko
ñàkk naa njëriñ benn xeetu ñàkk njëriñ boo xamante ne benn waay waa déglu rek, dangaa laaj may ma rek. Ñàkk naa njëriñ yoo xamante ne benn waay toog na fi ba fajar di woo ma daal, woo ma.
Ah.
Loolu njëriñ la.
Gars yi enregistré leen ma loolu.
Loolu njëriñ la.
D'accord, léegi maanaam benn njëriñ amoo ko, li tax amoo njëriñ xam nga fi loolu.
Yow moom amal naa la njëriñ moom, ñi ci des waaw, waaye yow moom amal naa la njëriñ.
Ah, parfois daal nga amal ma njëriñ waaye
Waa kay jeex na, kon am naa njëriñ.
Am nga tuuti njëriñ parfois, tuuti rek.
Jeex na.
Mais Problème mooy da ngay fayeeku quoi, loolu problème, mais baax na garaaw.
Yow daal man yow.
Léegi Freeman bi, sëñ Xalil wax nañ ko dëgg, maanaam nëbbkatu xam-xam la te waroon na mën a jëriñ nit ñi bu baax a baax daal. Xam naa 2023 ñi mu fi fekkoon bëriwul. Yow Ibra Faty, yow temps yi ngay bees, yow Xaadim Ndiaye sax la jiitu TikTok bi, mais avant ngeen di ñëw Freeman bi moo doon.
Jënd ay àlluwa di ko jox booy wahabis yi ci TikTok bi, di leen jàngal, di leen dalal ba chaque jour, chaque guddi. Mais daa jékki-jékki rek ndeysaan, maanaam xam naa sëñ bee ko génne ci yoon, sëñ bee ko seppi, sëñ bi seppi ko, mu jékki-jékki sëñ bi seppi ko.
Est-ce que sëñ bi seexalu ko rek, mënoo koo rafetal rek nga naan sepp? Est-ce que joxuñ ko baami na ko toogal seex nga léegi?
Sëñ bee ko seppi, sëñ bee ko seppi. Jamono yooyu moom amaloon na njëriñ sëñ Tuubaa.
Sëñ bi daa mel daa am feneen fu may liggéeyloo sa saa waay.
Jamono ji amaloon nga njëriñ sëñ Tuubaa, waaye jamono ji moom gisuma njëriñ boo ko amoon. Xam naa ne sëñ bee la seppi.
Te man li
Loolu am.
Fu muy muccee ci yow la. La ilaha illallah.
Waa sëñ Seexuna.
Maa ngi fàttee nuyu gaa yëpp sax. Maa ngi nuyu kii nii fàdd loo xam ma kanate la, maa ngi koy nuyu bu baax. Samsu Seydina Ibnu Moustapha, lépp dana leer. Kee moom waroon naa kaa nuyu bu yàgg moom. Lépp dana leer moom ku am solo ci liggéey bi.
Wallaay asim.
Lépp dana leer, maa ngi lay siyaar bu baax.
Léegi yeneen gaa yi jël toon kàddu, bismillah. Bu ko defee Seydina bismillah. Après ma jox lépp dina leer. Ba tey jii sëñ Xaadim dañ koy dalal ca live fu kële Mohamed Taha ba démb dañ koo signalé, day waxtaan ci gis yonent bi yàq zatan, ndax mën naa nekk gis ko jëxërën. Bu ko defee gaa yi nañ dem tàppateel ko tàppate bu am solo.
C'est vrai, man de xam naa maa ngi leen di ñëw bàyyi leen. Sëñ Cheikh na maa ngi lay delluwaat nuyu.
Xanaa ndogu daa jot Sénégal, man de maa ngi ci 14 heures.
Non, daa daa xam nga
Yow moom Vraiment yow moom yow la kan gindi ma waay.
Serigne Saliou Sylla, doomu Baye Balla Sylla, imam.
Ah.
21 heures.
Suñuy kanam dul gise, waaye dinaa la xam.
Dañuy tase lu baree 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 bare. Léeg-léeg maa daan def bayaan bi ci jàkka ji parfois.
Xanaa waxoo ki nekkoon Qatar?
Waaw, moom la.
Mooma mooma. Boo xam ne doo nit ku baax. Moom la boo ko xam ne doo nit ku baax.
Maanaam ah waay sëñ bi, yow ni ma la xamee daa ëpp sax.
Moom kay sëñ Cheikh naa xam naa la bu baax moom. Yow moom jàmbaar dëgg, jàmbaar dëgg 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 dëgg.
Man
Sëñ bi, yow dama laa yéex a seetlu.
Wax nga dëgg de, man de maa ngi nii damay tëre tëre rek fi mu toll nii. Maa ngi nii.
Ana nga? Ana nga? Ana nga?
Maa ngi Dakar.
Ah, man de maa ngi Dakar nii sax, ñëw naa Dakar nii de.
Ah, yaa ngi Dakar, man de maa ngi Dakar nii. Xam naa après bu ma noppee naa la bind ci suuf, bu ko defee incha Allah nga jox
Sëñ sa yéen, sëñ Saliou, sëñ Cheikh na Saliou, Ndakaaru lu ngeen di ndogoo yéen? Ay saucisson wala mburu?
Li nga bëgg rek, xanaa ay macaron ak yooyu nga bëgg daal, yooyu daal.
Barke sëñ bi, man nag li ma gën a bëgg mooy ganaar. Dégg nga woykat ba la mu wax ci ganaar ak weeru koor, dane ma fobal ganaar ci weeru koor, xadd ci, dog ci, continuer sa koor boobu la bis di am nga koor, ndax càkka la moom ci xarnu bi. Ma ne ko wallaay. Mu ne ganaar gu góor ak gu jigéen guñ ma ci jox ma boole leen togg gii di xaar geneen, ndax cafka la ci xarnu bi.
Baadu di.
Daan ne ganaar yaa bëri njariñ, fëriñ nga woote nga këriñ, buñ la joxee waajo xarañ. Ma ne ko ba mel ni man, mu ne di ngeen mënee ci xarnu bi. Ma ne ko wallaay asiw.
Waaw, yow ku la war a simi, Cheikh Ibra?
Wax dëgg Yàlla, jar naa laaj de, jar naa laaj de.
Nga dëgg de, am na mbayaan bu nekkoon ci suuf de, Yàlla bu ma dégg li ma wax.
Ah, sëñ bi noo sant? Déedéet, Cheikh Ibra noo sant?
Samb Ali Baye Birane Dumbaan ak jàngi leen.
Uy yaay, maa lay simmi.
Wax nga dëgg, man att naa ne siise yi samay kàlla.
Baye Balla de yenn saay, Baye Balla de yenn saay su ma tardé jàkka ja mu ni ma yow da ngay daw de, yenn saay da ngay daw de.
Cheikh naa kay, yow parfois dama la daan gis nit, waaye léeg-léeg da ngay xaw a daw daal. Léeg-léeg Oustaz Diop nga koy bàyyeel.
Ndeysaan, tabarkàlla. Man nag xam nga dama ne ginnaaw man dongo buy jàng laa rek, waruma taxaw ci kaw minbar di wax dal.
Ah déedéet déedéet déedéet, yow loolu ci njàng mi la bokk. Jàng bee yaatu rek, loolu lépp ci jàng mi la bokk de, macha Allah.
Ah yow kay, yow gisante woon nañ tabaski gi sax.
Waaye tabaski gisante woon nañ, man xam naa incha Allah korite gi maa ngi koy bëgg.
Mooy ba ñuy waxtaan ci mbirum morke ba ma noonu.
Wax ma ngoog.
Wala yaa ngi koy fàttaliku?
Kookee bu ko tuddee morke bi, waaye kooku tuddee ko leneen.
Mor Kébé nag borom xam-xam la def fi mu toll nii.
Wa yawma aqartu lil azara matiyati fa yaa ajaban min kurihal mutahammali.
Mor Kébé tanewul ci wahabiste yi.
Kan Mor Kébé?
Tanewu ci, waaw.
Jamono ji moo ci ëpp niveau moom jamono ji, même docteur Lo sax de.
Mor Kébé.
Docteur Lo de.
Mor Kébé. Alpha, yow kii Alpha de, Alpha du sëtu Umrul Xaysi.
Loolu ndax xanaa xaar ma yéegal alhamdu wa sukkur daa mel moo ci ëpp xam-xam.
Attention Su ma nee Mor Kébé moo tane ci waxaabiste yi, taxul maanaam moo baax wala mu bari xam-xam.
Nabki min zikra habibin wa mansilin
Salaamaaleykum.
Waaw.
Kilifa yi, maa ngi leen di siyaare.
Waaw Amar, wallaay keroog dama doon débat ba karmat war ngeen a dégg loolu.
Sama wérdal yow mi laa bëgg a def ji, maa ngi leen di bàyyi incha Allah.
Waaw, keroog dama doon débat ba karmat laa la wax ci kawub live.
Yenn Yàlla def nga am njëriñ.
Nelawu ma defuma dara, nelawu ma defuma dara, di débat di débat ba xool heure bi.
Yéen doo leen Ibro Faty mi, Ibro Faty ku mu rey la bëgg de.
Asadul Xadim wala Asadul Xaadim Samsud. Léegi ma xool. Gars yi, est-ce que du ñaanalante kon? Ndax man mi damaa war a liggéey dans 2 heures de temps.
Wa Ibro Faty, dama amoon benn kii de, benn mbir bu ma bëggoon ngeen taxaw ma ci. Daa am lu ma bëggoon laajte rek.
Laajte borom xam-xam yi dem nañ de kon.
De maam ci kii la ci comme live yi di am ci guddi gi rek, xam naa ngeen jox ma ci seen xalaat. Waaw, damay faral di dugg ci live yi nga xamante ne gars yi dañ koy def ci naafile yi, mooy yenn saa yi am fële ci daayira wu sëñ Hamsatu yi wala bi ñuy def fële Masalik. Waaye damay gis ne maanaam lu ci ëpp ci ñi nga xamante ne dañuy nekk ci réew yu mel ni ay Malaisie wala yu mel ni Indonésie, dañuy dugg ci biir naafile yi di laajte, te ñiy faral di gérer live yooyu noonu, ñoom du ñuy indi ay leeral. Léegi da nga ciy gis ñoo xamante ne dañuy dugg ci live bi di commentaire naan ñii ba xam ay chiite lañ, waa ñii ñuñ luñ doon. Yenn saa yi sax ñu wax ay wax yoo xamante ne maa ngi tuub. Léegi man maa fay dugg des fois, su ma duggee di indi ay leeral, maanaam di leen wax ni lii Sénégal la, ñenn ñi ma leen di leeral ne leen ñi mas. Léegi loolu lu ciy pexe, wala boo leen amoon tamit xalaat ci nan la mbir yi war a gën a mën a jàppandee, ngeen kii ma ci comme ça ma mën cee taxaw ñuy gérer live boobu.
Dese naa comprendre bu baax li nga wax nag.
Waaw, xaar ma jéem a andiwaat ay leeral. Ma am comme nii guddi gi bu jotee fii Sénégal.
Waaw.
Maam ñi nekk ci fële ne comme lu mel ni Masalik, am na ku fa nekk kuy gérer benn compte TikTok bu ñu tuddee Taïba TV.
Ok.
Bu heure kii naafile yi jotee, bu ñuy julli géewee rek, heure naafile bi day taal live bi, bu ko taalee bàyyi live bi di daw.
Ok.
Léegi bu live bi di daw, comme gars yi dañuy faral di teewlu live bi, surtout waa Indonésie ak waa Malaisie.
Waaw.
Dañuy faral di teewlu live bu naafile gi lu bari. Léegi ñoom suñ ci duggee, bu ñu duggee dañuy nekk di andi ay laajte ci maanaam ñii lu waral ñuy jullee sàngam. Xam nga ñun moom maanaam du dañuy faral di kii di yor suñuy loxo.
Di sadlu, waaw.
Waa ji ni muy tareeg, waaw, ak yu demee noonu daal. Te damay gis ni maanaam dañuy laajte, ñu si bëri sax dañuy foog ni yenn saa yi bu ñu duggee dañuy foog ni ay kii lañ, ay siit lañ. Léegi man damay duggaat di leen andil ay leeral, di leen wax ni maanaam gaay yi ay sunni lañ, masab Malik lañ topp, Sénégal la, di leen andi ay leeral. Am na ci ñu bëri ñoo xamante ne sax ci biir loolu lañu xamee yu bari. Léegi ma doon laajte loolu moom ndax gënuñ waruñu koo gën a mën a organiser waat, ndax gars yi des fois duñuy indi ay leeral ci kii ci live yi, te loolu day xaw a xoromu lool. Yenn saa yi nga gis gars yi bind ci suuf lu doy waar sax.
Waaw, ñoom ñu bind tamit waroon nañoo laaj avant ñuy commentaire, mais peut-être man li ma ci xalaat mooy nga comme nga def benn unwaan daal, benn titre ci kaw. Comme que yow, comme par exemple ni ma taalee laa fi, su ma neexoon bind benn titre ci kaw nii daan ne naafila juma Tuuba, imaam nangam bokk ci mësëb imaam Malik wala bokk ci nangam nangam, riwaaya nangam, wars lay jàng wala xafs.
Ci ay leeral, ndax ñoom la fekk gars yi di sàddul da leen jaaxal de.
Ah, moom de loolu moom xanaa la expliquer ni nga ko defee rek wala nga bind titre ci kaw, man de loolu laa xalaat.
Waaw, gis naa ko kay, mais comme nii bu dee dama fekk comme keneen muy doxal live bi, ndax man moom miinuma kiiwu live bi bu baax de. Bu ma fekkee keneen muy doxal live bi, ndax man dinaa ko mën a bind nii ci kaw, parce que kii gérer compte Taïba bi man miinuma ko, te dama koy bind waaye du damaa xamul ba xam dafa dul kii message yi xaw ma.
Bu dee yow modérateur nga peut-être, mais boo nekkul modérateur yaakaaruma nga mën koo bind de.
Waaw, loolu de moo xaw a nekk sama jafe-jafe ci kii bi, ndax après man damay dugaat di teewlu, bu may teewlu naafila bi ci laay profité di leen tontuwaale ci suuf pour ñi nga xamante ne dañuy laajte ak yooyu. Mais moom gars yi dañ koy laajte ba Ba génnaat sax des fois du ci tontu.
Comme lu zone li Ma bind bienvenue dans mon fan club, yaa ngi gis.
Waaw.
Comme noonu mën ngaa bind foofu titre.
Waa si maa koy gis Kay.
Mën ngaa bind bu dee yaa tàllaa fi, mën nga cee bind comme titre boobu nga bind naafila juma nangam Sénégal nangam ak nangam. Waaye nga xool loo xam ne ni boo ko waxee daal dana jàllale message bi daal, te ñoom dinañ comprendre buñ ko liiree.
Ankay, moom kay ke bind naa ko, dama koy bind ba sonn, waaye kéemaan la de. Ki nekk ki def live yi fële moom ci daarewu sëñ Hamsatu moom, bi ma ko waxee gis naa ni comme ni nga def nii, saa yu demee bay taal rek day andi ay leeral fii ci kaw, mu def kii yenn saa yi sax mu defaale numéro am.
Ok, waaw, loolu de moo ci tane, mais xam nga live tamit daa neexut a contrôle, te am na yoo xam ne nii Yàlla da leen a bindee ñoom critiquer lañ gën a mën ci lépp.
Waaye Ah waaw, am na ci de moom.
Waaw.
Am am
Mais yu mel ne ay sat la yooyu mënoo koo expliquer ci ay commentaire naan ko fii lañ ko teg ak dalil bi fii la dara xaw a met.
Wallaay man de damay dugg yenn saa yi gisi ay affaire yu xorom. Yenn saa yi nga dugg gis koo xamante ne dala naan comme démb, xam nga lu ma ci dal, Xalil?
Waaw.
Maam daa am koo xam ne daa dugg di kaas, benn ndaw soo xam ne daa dugg di kaas naan ñii nan la ñuy mën a nangoo ñuy jiite naafila, gaa yi yor seen téléphone ci ginnaaw fekk ñu ngi naafile waale. Falaa nekk di lire commentaire yi, tontu ko ne ko waa yow xalaatuloo ni xëy na peut-être kaamin bi la nekk di xool ci téléphone am.
Vraiment.
Waaw, ma ne ko yow li ngay def nii bu gënu ci. Ma ne fa di weranteeg ñoom rek. Falaay ne saa yu ma toogee tuuti tuuti ma dugalal leen ne leen fii Sénégal la.
Mais daa am ñu war a critiquer de, xam nga Loolu da ngaa waroon am rafet njort rek ne xanaa nit du nekk ci julli di manipuler téléphone te ak te nga xam ne numérique bi Kaamil yi day ne ci téléphone, nga rafet njort ne téléphone lay kii, kaamil bi lay xool di topp njàng mi imam bi jàng.
Wallahi. Wa dëgg Yàlla. Man de damay dugg expliquer, wax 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 de, dinaa ciy def de yenn saa yi lu mu mën moom, balaa maa génn live bi wala may dox yeneen yite. Su ma duggee dinaa dugg, comme mënuma épingler message parce que comme taaluma live bi, damay dugg bindal leen, ma ne leen ku ci bëgg a gëstu rek wala julli ni ñuy jullee am lu la ci jaaxal rek, boo tapee ci sa Google mashab Malik rek di nga comprendre li xew.
Wallaay dëgg la de, waaw, mais am na solo de. Ñéegi dama Léegi xam naa il faut ma kii ndax Xaadim Njaay daa war a am live ci kanam tuuti fële ci live Mouhamed Taha, day waxtaan ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mën naa nekk comme ni ko gars yi di weddee daal.
Waaw moom kay.
21 heures, 22 heures, dégg nga?
Ah waaw.
Live Mouhamed Taha incha Allah.
Man
Man damaa war a liggéey ci kanam, moo tax il faut ma dallu tuuti, te fii 14 heures yi doog a jot. 17 heures laa war a liggéey.
Yow kay fi mu toll nii wàccoo nga ak ñun kay, bëgg nañ rek, doo leneen luñ bëgg a wax lu ne rek dañ koy xeeb.
Waaw, jërëjëf.
Gën a gën a gën a dund, gën a wér rek.
Kontaan Absa vidéo boobu damaa daanu jël rek, jooyu ma woon dara, damaa xaalu woon li ñuy wax xaal. E gars yi, kon kontaan nañ, xam naa ma bàyyi leen ba kii fi mu ne maa gëmmentu 4 heures du matin ba tey maa ngi xoole, damaa xëyoon dem. Maa ngi santaat Yàlla nag, Yàlla waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax suñ boroom. Fallou Samb yaa ngi fi. Kon gars yi ñu ñaanalante, bu leen fàtte live bi tey ngeen tappateel suñ Xaadim Njaay mu leeral yu am solo. Maa ngi leen di tubal wér. Waaw, suñ Fallou.
Xalil suñ bi numéro suñ Xaadim laa bëgg de.
Suñ Xaadim Njaay.
Waaw.
Xaadim Njaay.
Waaw, Xaadim Njaay huwa di rabbi.
Ah, xanaa ma laaj ko ndigal li ba xam léegi yow man sama numéro ngi ci TikTok bi nii, après da nga may bind rek, après ma laaj ko ndigal, su ma joxee ma yónnee la ko.
Waaw, jox ma sa numéro.
Xool ko ci bio bi, sama compte boo ci duggee rek ma ngi ci kii bi.
Baax na, incha Allah.
Jërëjëf waay, kon gars yi taw feex rek, kontaan.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.